بالله جل هو رحمن مقتدرا وهو الرقيب ديزيامي وهو يونيني بعلي.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu wa shukru li rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Salli ala sayyidina waliyina xudwatina xabibina shafiina wa alihi wa sallimi. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mboolem téléspectateur u Leral TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, nuyu lislaam bi ñu bokk ñun ñëpp, muy nuyób tahiyatan min hindillahi mubarakatan tayiba, mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ñaanal jàmm mboolem seen kuy dégg suñu kàddu, di ko ñaanal réew mi, di ko ñaanal suñu bopp, te di leen nuyu yéen waa réew mi ak waa bitim réew yi nga xam ni yéenay topp seen jotaay bi di jotaayu xam-xam akuk taalube, nga xam ni mooy am guddi àjjuma ju jot, ngeen ànd kook seeni ñaari mbokki jullit, waaye seeni ñaari mbokki taalube, muy Boubacar Konaté mu Serigne Béthio ak borom xam-xam bu mag bi Serigne Saliou Samb mu Serigne Béthio. Serigne Saliou, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel bu baax, te di la ñaanal jàmm, di rafetlu sa taxawaay ci liggéey bi nga xamante ni moom nga nekk di def boobu ak tey, te waa réew mi di ko rafetlu saawoo saa kenn ku ne di ci jotale say kàddu, te di la bëggee bu baax a baax. Tey amaan mbégte nag akuk cant ci jàkkaarloowaat ak yow ngir ñu jàkkaarloog réew mi, ngir waxtaan ak ñoom ci xam-xam, waaye nag waxtaan ak ñoom ci fànni xam-xam yépp nag, te saa su ne téléspectateurs yi di ko rafetlu. Kon maa ngi lay jox kàddu gi, bu ko defee nga nuyoog askan wi. Jërëjëf.
Ahasanil baaqi min asheytaani fi kulli majlisin wa fil awtaani. Xibaadati ibtadaxtu bismillahi wa huwa kafaaniya zawil malaahi. Wajjahtu kulla alhamdi wa shukuri lil maliki rahmani wa shakuri. Salli wa sallim wal tubaarik sarmada xalal lasi sammaytahu muhammada wa alihi wa sahbihi wal anbiya waskurtihi almuqaddamaati rabbiya. Wasrax biha sudura man taxallamu sarxan bihi la taxtarihim sulamu. Lil Mustafa salli dawaaman fi safar xayra salaama sil agisi saaqu far. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi ak bitim réew, mboolem téléspectateurs yi topp Leral TV, ñoo ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyooti kon ci seen jotaayu bopp bii ngeen di ànd ak noonu guddi àjjuma gu jot, di jotaayam xam-xam akuk taalibe ci waxtu wi. Noo ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko ñaan ci réew mi. Waaye Alaaji Boubacar, noo ngi lay fay am nuyoo, waaye noo ngi la ci sofalit am nuyoo. Tey rafetlu sab jotaay, tey ñaan suñu borom yokk sab xam-xam, yokk koo barkeel te dolli sa fasaaxa. Liggéey bu am solo bii ngay liggéey ci lislaam bi te di ko jaarale ci toolub Serigne Touba bii, nga yeggale ko ak sa sagu te nu ànde ko. Waaye Alaaji Boubacar, maa ngi lay jottali nuyoo jëwriñ Samba Diallo.
Jëwriñ Samba Diallo.
Di taalibe sëñ Mourtalaam Serigne Saliou.
Ndeysaan, jëwriñ Samba, Yàlla ko Yàlla yokk.
Waaye doon koo xam ne soppeeb jotaay bi la lool.
Dëgg la.
Kon noo ngi koy nuyu te di ko ñaanal wér.
Wallaay ndeysaan.
Waaye Alaaji Boubacar, sëriñ Adi Touré Thiam di turandoo ki sëriñ Adi Touré.
Sëñ Adi Touré mu mag ma.
Mu mag mu baax ma.
Boroom xam-xam bu rëy.
Maa ngi lay yëgal ni nag njabootam nga, taalibe mi ñëpp dañuy topp jotaay bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ci noonu lañuy siyaaree sax al mudir sëriñ Abdou Aziz Touré, te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér.
Amiin yaa rabbal.
Waaye sëriñ Adi Touré Thiam, ñu tudd ko sëriñ Adi, muy taalibe sëriñ Babacar. Waaye honorable député Ousmane Thiam di taalibe sëriñ Adi Touré.
Dëgg la.
Maa ngi daje ak ñoom ñuy rafetlu lool jotaay bi.
Alhamdulilah.
Tey jottali seen nuyoo bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Waaye Alaaji Boubacar, directeur général LPD. Moom la ñuy wax Alaaji Abib Touré.
Alaaji Abib Touré.
Moom day topp jotaay bi lool te di ko safoo.
Moom daa bëgg diine moom.
Daa bëgg diine te diine.
Dëgg la kay.
Kon koy ñaanal lu wér.
Amiin yaa rabbal.
Waaye maa ngi lay jottali nuyoo bi sama benn jigéen bu ñuy wax soxna Sadiyatu Fall.
Dëgg la.
Ca Ndar.
Ca Ndar.
Di ku baax, di nitu di sërif.
Ndeysaan.
Waaye di topp jotaay bi lool, moom ak moom mboolem waa xadara ba.
An ndeysaan.
Fii nu toll sax ndeysaan ñu ngi lay yëgal Ni ña ngi ca waajtaayu takkusaanu borom Njaasaan.
Fii mu ne.
Waaw, le 6 septembre ca Thiès.
Ah.
Waaw, ñoo ngi koy defee ca salle Salifay.
Ah, d'accord.
Waaw, mooy salle Kilim Salifay. Fa lañ koy defee.
Dëgg la.
Le 6 septembre, takkusaanu borom Njaasaan.
Ah, loolu Di suivre jotaay bi fu ñu toll.
waaye dañuy soppay borom jotaay bi loolu ñoom. Fu ñu toll.
Ndeysaan.
Kon noo ngi leen di nuyu ñoom ñëpp.
Wallaay.
Tey nuyu ñuy sopp jotaay bi Waaw, tey ñaan yegg ci ak jàmm.
ak mboolem soppe jotaay bi yëpp. Ndax sëñ Saliou, jotaay bi moom tubaarkàlla.
Tubaarkàlla.
Mel na ni saa su ne nit ñi ñu ngi woote. Ñii di yónnee ay message ci WhatsApp bi.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay, ñii ubbi sax ay groupe WhatsApp.
Wallaay wallaay, ñoom Sultaan Fall.
Ñoom Sultaan Fall.
Ñoom de yitte jën def ci jotaay bi sax kii man la Alaaji Bokar.
Di yittewoo jotaay bi saa su ne.
Maa ngi lay indi nuyum nag Moustapha Fall.
Moustapha
Ma nga ca ñoom Sultaan ca groupe ba la.
Ah, ndeysaan.
Waaye du tardé jotaay bi.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaw, noo ngi koy nuyu bu baax ak waa Kafe ga.
Dëgg la, dëgg la. Yitte ji ñuy def ci jotaay bi.
Yitte ji ñuy def ci jotaay bi.
Ñoo ngi lay bëggee bu baax, Serigne Saliou, di la jottali nuyoo sëñ Xaadim Kebe.
Ah, ndeysaan, jàngkat bu mag ba.
Jàngkat bu mag bi.
Yàlla na Yàlla dolli wéram.
Nga xam ni moom ndeysaan moom day soppe jotaay bi.
Wallaahi.
Ndax Yàlla dafa def moom muy ku bëgg alxuraan.
Wallahi ndeysaan.
Moom fu ñuy tuddee alxuraan rek, rawatina nag di ko tudd, di tudd Serigne Touba.
Wallaay ndeysaan.
Moom daanaka day jël moom.
Wallaay wallaay.
Moo tax saa su ne mi ngi topp jotaay bi moom itam. Ak mboolem seen soppe yi jotaayu xam-xam.
Wallaay wallaay.
Ak taalube, ñoo ngi leen di nuyu te di leen bëggee. Di ñaanal ñëpp jàmm. Serigne Saliou, mel na ni ah, dugg si nañ ci safar gi nag.
Ah, agsi na nag ci weeru mag wi.
Ndax xam nga weeru lislaam yi, bésu lislaam, guddi gi mooy njëkk bëccëg gi. Loolu mel na ni jotaay bi indi woon na ko.
Leeraloon na ko.
Kuy dox ci xamariya, xam nga ni guddi ngay njëkk am bëccëg.
Wallaahi wallaahi.
Ba tax na suba la benn fanu safar.
Suba la première safar.
Kon nag mel na ni guddi àjjuma ji, gisoo àjjuma lañu ne, waaye dañ naan guddik àjjuma, kon dugg nañ ci àjjuma.
Kon première safar dugg nañ ci guddeem.
Ba ñu jullee tàkkusaan rek.
Wallaahi.
Ba jant bi tàmbalee so rek.
Wallaahi.
Maanaam ci lañ dugg ci weeru safar.
Kon fii nu toll moom dugg nañ ci weeru tedd bi.
Wallaay wallaay, xarajtu yow ma sabti.
Saamina xasar.
Li xidmatil muxtaar Dégg nga sëñ Tuubaa fii sëhri safar.
fii sahri safar. Fii sahri safar.
Nga xam ne moom daa tudd weer wi.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, weer wi ngir li ci Yàlla feeñal.
Wallaay, subhaana man li yatajalla.
Fii safar.
Sanata jay sa sin Za safar.
waxit za safar. Kon safara ngoog.
Safara ngoog.
Ñu ciy ndokkeel mboolem seen murit yëpp nag.
Wallaay ndeysaan.
Waaye di ci ndokkeel mboolem seen jullit yi.
Wallahi.
Waaye di ci ndokkeel mbindeefu Yàlla yi.
Wallahi wallahi.
Ndax xam nga ni safar, muy màggaluk Serigne Touba gi.
Wallahi ndeysaan.
Dafa am une dimension universelle.
Universelle.
Te xam naa ni loolu jotaay bi dina ko beral jotaayu boppam.
Wallahi wallahi.
Maanaam du pour murit yi kese.
Déedéet.
Wala muy pour jullit yi kese.
Déedéet.
Wala muy pour nit ñi kese.
Wallahi déedéet.
Déedéet. Sëñ Tuubaa dane lii kun bi kun sarmadan.
Wajxal masiri yasa.
Jaw fal fara.
Lil wara.
Mislal maharini.
Mislal maharini.
Waaye jaw fal fara lil wara.
Jaw fal fara lil
Nee na sama tukki bii ma tukki woon ci weeru safar.
Wallahi.
Yàlla da koo def muy jaw fal fara.
Lil wara.
Muy pajuk aajo. Ñu ne ko lil muridina, mu ne déedéet.
Kon mu gàtt.
Lil muslimina.
Kon mu xat.
Mu ne déedéet, day gën a xat.
Lil naasi nag.
Lil, mu ne déedéet, ba léegi day xat.
Kon nag lil.
Lil waraa.
Mbooleem mbindeef.
Mbooleem mbindeef yi rek.
Mu Yàlla sàkk rek.
Yàlla kum sàkk ku ne rek, nee na defal na la ab cër ci 18 safar.
Ci 18 safar.
Kon weer woowu nag buñ ci duggee war a ndokkeel mbooleem seen kuy mbindeef ku Yàlla bind.
Waaye noo ngi ciy beral nag am ndokkeel akuk ñaan ki nekk jotaay Sëriñ Tuubaa bii.
Wallaay.
Di Cheikh Modou Mountakha.
Cheikh Mamadou Mountakha.
Di ko ñaanal mu yàgg fi loolu Te yàgg woote màggal gi.
Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Wallaay ndeysaan.
Yàgg koo ànd ak moom.
Naal yii mu naal.
Wallahi.
Ak liggéey bu rëy bii mu sumb.
Wallahi.
Yàlla na ko àggale ak sago.
Waaw, amiin, barkeb Sëriñ Tuubaa.
Ndax day sagub yoon wépp nag moom Cheikh Mamadou Mountakha.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Ni ko njaboot gi taalibe yi.
Ànd koog mboolem seen njabootuk Serigne Touba gépp nag ak képp kuy dégg sunu kàddu. Kon Serigne Saliou, mel na ni kon ñu dugg si ci jotaay bi.
Waaw, mel na ni fel na signal de.
Jàngaloon nga ñu nag li kulli maqaami Maqaal.
maqal. Wallaay ndeysaan.
Kon nag mbir mu ne da nga koy adapté ci contexte am.
Wallahi.
Te jotaay bi day dox ci actualité. Kon nag mel na ni fii ba booba.
Wallahi.
Mel na ni jotaay bi du génn maanaam Safar gi.
safar gi. Wallahi, màggal gi.
Tey nag damaa bëggoon nu andi thème.
Ñu andi benn thème.
Comme d'habitude, waxtaan ak téléspectateurs yi. Thème bi nag bi ñu andi jotaay bi tànn ko tey mooy l'essence du màggal de Serigne Touba. L'origine du màggal de Serigne Touba.
Dëgg dëgg li waral màggalu Serigne Touba.
Dëgg dëgg li waral màggal Serigne Touba gi mooy lan? Parce que màggal gi siiw na.
Siiw na.
Am na une dimension internationale.
Wallaay ndeysaan.
Fii ba bitim réew, nit ñi dañu koy màggal. Foo dem ci Sénégal, nit ñaa ngi koy màggal. Màggal googu it am na sabab. Am na lu ko waral. Te sabab bi mel na ni koo laaj rek am na prétexte bu mu lay jox. Xamal ne la màggal gi lii moo ko waral, ñii ne màggal gi lee moo ko waral, ñii ne màggal gi lële it moo ko waral.
Wallaay ndeysaan.
Te benn boo ci jëlit, boo ko toppee ba ci biir, da ngay xam ni ci sabab yi la.
Ci sabab yi la bokk.
Waaw, moo tax tey damaa bëgg ñu ñëw waxtaane lan mooy sababu màggal gi, ndax day thème bu am solo, Serigne Saliou.
Thème bu rëy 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 la.
Day thème bu am solo.
Wallaay ndeysaan.
Boo xamante ni tey bu ñu la laajee lan mooy yillay màggal gi, mën nga ne ah, sëñ bi kat mooy bis bi mu génnee Mbàkke Baar yi.
Daal di jàll Ndar.
Ba tax mu ne xarajtu.
Ba tax mu ne xarajtu yawma sabti.
Saamina asar.
Li xidmatil muxtaari.
Fii sahri safar.
Xarajtu mooy génn naa.
Génn naa.
Yawma sabti, bisub samedi.
Bisub gaawu.
Bisub gaaw. Saamina asar.
18.
Ci weeru safar.
Fii sahri safar.
Fii sahri safar.
Li xidmatil Muxtaar.
Ngir liggéeyali Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu Wallaay ndeysaan.
Am na koo xam ne da nga koy laaj lan moo waral màggal gi, mu ne la màggal gi Sëñ Tuubaa daa am lu mu bëggoon ci Yàlla.
Wallahi.
Mooy maqaama yooyu, xutbaan yooyu.
Ba mu duggee xalwa. Mooy ba mu duggee xalwa.
Mooy ba mu duggee xalwa fii ci Daaru Xuddoos.
Ba Rasulullah
Ba Rasulullahi salaay salaam feeñu ko, waxtaan ak moom, mu am daraja yu mu xemem. Yonent bi ne ko ay nattu laa koy wottee. Natt yooyu moo sabab Tukki bi.
tukki bi. Ñu ne daa ñëw ne ko xutbaani yaa ngi nii. 4 weer la ci des woon, waaye taxañal nan la ko.
Mu ngoog.
Sëñ Tuubaa ne ko rëy na loola, bëgg naa lu ko ëpp. Ana loo bëgg? Mu ne ko ñii la dar. Muy ahlu badrin. Te foo jëm nu jëm fa. Ci laa bëgg a bokk.
Dëgg la.
Mu ne ko la koy mayee kat wees na, mooy tuur dareet. Mu ne ko waaye nag benn bunte ci des te mooy nattu yi. Te yërëm naa la ci. Mu ne ko bu nu ma ko tegee, ma muñ lépp loo xam ne rek bakkan da ko ciy muñ bu ma Yàlla téyelee ruu gi. Am na ñu ne loolu la.
Am na ñu ne loolu la.
Ak lan?
Am na ñi ndeysaan ñoo xam ni sur le plan politique, dimension politique gu màggal gi mooy sëriñ bi Yàlla da ko sédde mbooloo. Ndax man la ka ni xulu ba jum la tasi xaar.
Wallaay.
Sëriñ Tuubaa nee na xolu ndaw ñi, Yàlla moo ma ko moom loo.
Moo ma ko moom loo.
Walaay, ma ni ko balay sa ak mag ñi.
Wallaay, moom.
Yaa moom jëf.
Laanat liyal xuluubu wal abdaanu.
Wallaay ndeysaan.
Zaalama ni bii daanu wa suudaanu.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Yàlla daal mboolem xol yi, mboolem yaram yi, ñu weex ñi ak ñu ñuul ñi, ñëpp la ma mayandoo.
Ñëpp la ma mayandoo.
Kon day mel ni ñëpp ko jublu.
Kon Sëriñ Tuubaa ngoog. Léegi léeg-léeg nga ñu ne la boo jàngee ci taarix, lire archive nationale, xool histoire, ñu ne la sëriñ bi kat daf fee nekkoon, mbooloo mi jublu ko. Te mu nekkoon nag ci centre ci Sénégal, ci métropole bu mag mooy Bawol gi mu nekkoon. Nga xam ni Mbàkke Kajoor la jóge. Mbàkke Bawol, Mbàkke Kajoor. Mbàkke Kajoor.
Daaru Salaam.
Daaru Salaam, Daaru Salaam Touba. Touba jàll Mbàkke Baari. Waaye fu mu ci nekk rek, mel na ni mbooloo mi dañ fay bëri lool.
Lool.
Xam nga ne bi muy jógee Daaru Salaam, ña jébbalu woon ci moom 99 personnes, plus Maam Cheikh Anta.
Wallaahi. Te jébbalu woon Mbàkke Bawol.
Te ci jébbalu woon Mbàkke Bawol. Ñoom ñëpp da leen a boole jébbal leen keroog.
Maam Cheikh Anta.
Maam Cheikh Anta.
Borom Daaru Salaam.
Borom Daaru Salaam. Waaye xam nga ni mbooloo moomu doon wuy si sëriñ bi, ndax kéemaan yi mu doon woote ak yëg gi ñu doon yëg ci moom mbirum Yàlla, dafa tax mbooloo mi bari. Ñu ne ah, kon da doon constituer nag menace ci tubaab bi. Ndax booba colonisateurs yi ñoo fi nekk. Ñoom li ñu bëggoon mooy nguur, dajale mbooloo. Ñaareel ba mooy muriti addiya la ñu yor, tubaab bi di laaj impôt. Impôt bi ñuy laaj moo gën a yomb addiya ji ñuy joxe. Addiya ji murit yi dañ koy jël di ko dajale, di ko jox Sëñ Tuubaa ba di ko ko jóor. Mooy di ko joxe joxe nu woo xam ne du leen ko laaj. Ñoo xam ni kon kii moom nit ñi seen xol. Ñu ne waaw, kon kii est-ce que du xëy bëgg a woote ak nguur bokk. Loolu dox jàmmarloo diggam ak tubaab bi, te loolu sëñ bi da koy wax. Dégg nga bi mu naan waxaala bayni wa bayna nasara wa adxala fi xulubihim xawfa minni wa faxalu ma faxalu. Kon tubaab bi def nañ ko. Léegi am ñu ne la dimension politique gu màggal gi kat mooy tubaab bi moo joteeg sëriñ bi, ndax dañoo ruuxale sëriñ bi ak tubaab bi. Loolu moo sabab tubaab bi ñoo jël si ko, yóbbu ko ci géej gi.
Ñu ne kon jàpp nga ko tubaab bi jàppoon.
Ñu ne kon jàpp nga ko tubaab bi jàpp.
Ba mu demee ba indiwaat ko.
Ba mu demee ba indiwaat ko.
Mu indi màggal gi.
Léegi nag yooyu yëpp dafa daje. Mu mel ni sëñ Tuubaa dañ ko laaj. Ne ko waa Mbàkke, lan moo waral màggal gi?
Waaw, léegi nag dëgg dëgg daal bëggoon nañ nga gàggante.
Bëggoon nañ nag nga gàggante ñu ci lan moo waral màggal gi. Sëriñ bi indi genn jumla joo xamante ni bi mu koy wax mel na ni dafa jéggi lépp lu jëm ci wàllu àdduna. Daal di am fu mu aj dimension wu li waral màggal gi. Li tax ñu tànn thème bi nag mooy lii mel na ni ku ko xamagul, mel na ni yow mënugoo comprendre màggal gi lan, ban dimension la am, la dimension spirituelle du màggal.
Te boo comprendre dimension bi màggal gi am, doo mën a comprendre dimension borom màggal.
Waaw. Doo mën a comprendre dimension borom màggal gi. Serigne Touba wax ci benn jumla, muy benn phrase, daan ne sababu haybati araada minhu jaa shaafihan li qawmi xaadiman fi daw.
Anna Allaha an anaala wa an akuna wa an akuna Wallaay ndeysaan.
Daan ne sababu haybati, li sabab sama tukki bii, sama génn gii. Ñu ne ko lan la Mbàkke? Tubaab bi moo ñëwoon ndax da nga ko doon menacé? Mu ne déedéet.
Jiitu na loolu.
Jiitu na loolu. Kon du daraja yooyu ñu wax ñi da nga bëggoon mbirum xutbaani yu di ko laaj yonent bi, mu ne la daraja ji ay nattu moo koy wotti. Sëñ bi waxul loolu ci jumla Mu ne jiitu na loolu.
Mu ne jiitu na loolu.
Ñu ne ko waaw, mel na ni kon mel na ni daal yii ñu tudd yëpp kon du loolu. Mu ne yii ngeen tudd yëpp yu ndaw la, waaye am na lu ko jiitu.
Am na lu ko jiitu.
Loo xam ne ca bànqaas ba lay jàpp.
Maanaam yi ngeen jot a tudd yëpp ne mooy waral màggal gi.
Waaw.
Yéen ñi ni tukki bee.
Yéen ñi ni tubaab bi ma jàppa. Yéen ñi ni daraja ahlu badrin ji ma bëgga.
Waaw.
Yéen ñëpp wax ngeen dëgg, waaye loolu sababu saahir rek la.
Loolu lu saayir kese la.
Loola am na lu ko jiitu, lu ko waral.
Ndax daa mel ni garab gu taxaw. Ñu naan lu tax garab gi taxaw? Ñu ne la branche la, kii ne la tronc bi la, sëñ bi ne déedéet, ren baa nga ca suuf.
Ren baa nga ci suuf.
Loolu nag mooy sababu baatin bi nga xam ni moo waral tubaab bi mer, moo waral ahlu badrin ñu bëgg seen daraja, ainsi de suite.
Wallahi.
Sëñ bi ne loolu lépp nag dafa am fu mu jóge.
Dafa am fu mu jóge.
Ñu ne ko fan la jóge Mbàkke? Mu ne sababu haybati anna laaha, naka moom Yàlla tabaaraka wa taala, araada. Lu garaaw a ngi noonu, Serigne Saliou.
Yàlla jëm boppam.
Yàlla ci jëmmi boppam. Araada moo am nammeel. An anaala minhu jaa wa an akuna shafi'an li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mel na ni foofu Sëñ Tuubaa tudd na ñett.
Ñetti mbir.
Ñetti mbir. Ne ñett yi moo waral màggal gi.
Te Yàllaa ko namoon.
Te Yàllaa ko namoon.
Maanaam li waral màggal gi du sama nammuteef, du seenu nammuteef.
Déedéet.
Nammuteefuk Yàlla.
Kon foofu la coow li njëkk a nekk.
Foofu la coow li njëkk a nekk.
Sëñ bi ne màggal gi li ko waral mooy bëgg-bëggu Yàlla.
Programme bu Yàlla.
Programme sunu borom la.
Du seen programme.
Anna laaha araada.
Yàlla programme.
Yàllaa programme. Ñu ne ko waa Yàlla lu mu bëgg? Mu ne Yàlla dafa bëgg ñett.
Ñett la ma bëggal.
Ñett la bëgg.
Ñett.
Nee na benn bi, man Sëñ Tuubaa la ko bëggal. Nañ déglu de. Ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi jullit ñëpp bokk, mbindeef yi bokk ko, la ko Yàlla bëggal. Nee na ñetteel bi, Yàlla nga ko bëggal mbindeef yi.
Maanaam ñett yi waral màggal gi dëgg.
Benn bi Sëñ Tuubaa ko moom.
Yàlla bëgg ñett.
Waaw.
Benn bi mu bëggal ko Sëriñ Tuubaa.
Benn bi Sëñ Tuubaa la ko bëggal.
Beneen bi Rasulullaahi.
Beneen bi yonent bi.
Beneen bi xeet bi.
Beneen bi xeet bi.
Allo rëy na.
Lu Yàlla bëggal Sëñ Tuubaa, mu ne araada an anaala minhu jaa. Yàlla moo bëgg ma am wàccuwaay ci moom woo xam ne fu ma tudde àdduna ne aw ma moroom.
Yàllaa ma nar a jox daraja joj.
Jum joxul kenn.
Kenn mësu ko am.
Kenn mësu koo am.
Xanaa looloo tax ma nakkiraal ko. Ndax nakkira ay xeet la, waaye daa mel ne boobu nakkira bi ñu tuddee taxsiim.
Waaw.
Li ñuy tuddee li tan xiimi wa taxsiim. Mooy nakkiraal dara ngir ak màggam. Nga xam ne lu ko waay jàppe ëpp na loolu. Nu ko waay natte ëpp na loolu.
Ëpp na loolu. Kenn mënu koo xayma.
Comme xul huwallaahu Xam nga ahad googu nakkira la.
ahad.
Waaye nakkira la goo xam mooy ahad daa wéet ci gépp fànni wéet.
Ci bépp fànn.
Xam nga waxul al ahad.
Déedéet.
Waaye dañ ne ahad. Nakkira la waaye nakkiratun li taxsiimin.
Dëgg la.
Moo tax sin waxul al jaaxa. Waaye mu ni jaaxa.
Jaaxa.
Mooy nakkiraal daraja ji.
Da koo nakkiraal.
Mooy daraja ju kenn mësta am.
Nga xam ni singularité la.
Te kenn dootu ko am.
Te kenn dootu ko am. Mu ne Yàlla loolu la njëkk a bëgg. Fu ma tuddee ñu ne Ahmadu amul morom, kenn la.
Loolu la nar.
Nee na loolu la, loolu mooy nammeelu Yàlla bu njëkk bi. Nee na wan akuna xaadiman fi daw mi.
Deuxième bi.
Nee na deuxième bi nag mooy Yàlla dafa bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa
Bëgg ko cofeel goo xam ne bëgg na ma liggéeyal ko liggéey boo xam ne bi maa wanaa an misli kullu xadim.
Kenn mësu koo def.
Nee na kenn mësu koo def ci lu jiitu te kenn dootu ko def ci lu mujj.
Ba noppi fi daw mi liggéey bu sax lay doon.
Liggéey bu sax lay doon diirub jamono. Nee na ñett ñaareel bi, ñetteel bi nag.
Ñetteel bi.
Mooy Yàlla moo xool xeet wi bëgg nu texe.
Xeetu yonent Yàlla Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sopp gi mu sopp yonent bi tax na mu bëggal leenu texe.
Ñu bëggal leenu texe.
Te bëgg koo jaare ki Sëñ Tuubaa.
Nee na ñett yëpp nag bi ko Yàlla bëggee, xool fu mu ko war a jaare, mu ne loolu moo sabab màggal gi. Ma bëgg nag kon ñu taxaw nag ci biir ci jumla jooju.
Ah, loolu mat naa taxaw nag.
Ndax màggal gi kat ndekete dimension bi du rek sëñ bi daa amoon lu mu bëgg ci Yàlla, Yàlla ne ko lii laa koy jaay.
Déedéet.
Du rek sëñ bi moo bëgg, moo jug di wooteel Yàlla ba màgg ba toll fenn fii déranger nguur, nguur ne ko yow maag yow faaw ñu jàmmarloo. Du rek sëñ bi moo am lu mu bëggal murit yi. Ndekete màggal gi bëgguk Yàlla la.
Te ba ko Yàlla yi bëgg, sabab yii nuy tudd booba sàkkagul sax loolu ba looluy am.
Amagul.
Ndax fil asali la woon.
Fil azali la Sëñ Tuubaa wax.
Wa sababul xaybatil mubaarakati.
Anna Allaha taala fil azali.
araada Fil azali.
Fil azali.
Kon Yàlla ca ësal.
Ca ësal.
Nga xam ne booba sàkkagul dara.
Déedéet.
Dara amagul forme bu nuy laal.
Dëgg la.
Lépp en potentialité ca xam-xamam ba. Kon booba sàkkagul tubaab ba muy jàppe.
Déedéet, booba tubaab amagul.
Sàkkagul ab dëkk ba mu cee dugg xalwa.
Booba Sénégal amagul.
Sàkkagul ñuy ruuxale.
Déedéet, sàkkagul benn mag.
Booba sax daraja yi ñaa ahlu badrin di amagul.
Amagul, ndax booba kenn wàccagul.
Kon yooyee avant muy am fekkoon na Yàlla am nammeelu màggal gi.
Waa léegi iraadatu googu laa bëgg ñu njëkk cee taxaw. Mooy anna laaha araada, ndekete màggal gi yorul dimension mbindeef yi. Ndax programme Yàlla la fil azal, laata Yàlla di bind benn mbindeef.
Benn mbindeef.
La Yàlla programme 18 safar. Ne dina sàkk àddina, Ahmadu dina wàcc.
Wallaahi.
Wàccandoog tubaab bi. Ak ya ca xew yépp war caa xew ba mu samp bis bu ñuy wax 18 safar ñu di ko màggal, waaye fil azali foofu laa bëgg nu taxaw.
Wallaahi wax nga dëgg.
Xam nga tey mënoon na ñëw tey nag duñu agsi ci an anaala min wu jaa.
Kon daa xajagu ci.
Xajagu ci.
Saafi xan li xew mii nag.
Saafi xan li xew mi mënagul a ñëw.
Xaadiman fi daw mi nag.
Xaadiman fi daw mi mënagul a ñëw.
Kon tey lu ñuy waxtaane?
Anna laaha araada.
Kon nag téléspectateurs yi, bayit bii nga xam ne moom la simbile moo waral màggal gi.
Muy sababu xaybati anna Allaha Araada an anaala minhu jaaha.
araada. Wa an akuna.
Saafihan li xaw mi.
Wa an akuna.
Xaadiman fi daw mi. Loolay tem bi, waaye gis nan ni.
Ma du ci xaj.
Du ci xaj.
Déedéet.
Kon tey dañuy jël sababu xaybati anna Allaha araada rek.
Araada.
Buñ ñëwaatee jël an anaala minhu.
Jaa.
Buñ ñëwaatee jël an akoona saafihan.
Li xew mi.
Buñ ñëwaatee jël an akoona xaadiman.
Fi daw mi.
Kon nan dem ci araada.
Insha Allahu rabbi.
Taala.
Moo tax ma bëgg ñu taxaw ci araada. Ndax xam nga ne araada kat day lu rëy ci Yàlla.
Lu garaaw a ngoog.
Ndax iraadatu lay wax.
Iraadatul ilaahiya.
Te iraadatul ilaahiya lu foor la.
Nga nam meel ak sunu borom.
Ndax Alxuraan a ciy wax ak loolu Serigne Sall maa bëgg ñu daal ciy dugg.
Alxuraan ci wax ak Waa Laaj Boubacar, jërëjëf. Béggati nañu ci thème bii nga xam ne tànnal nga ko téléspectateur Leeral yi ci bisub Serigne Touba bii. Mooy tukkeem bii di màggalam gi. Wax nga dëgg, sababu xaybati anna Allah araada lu mat a taxaw la.
Araada, iraadatu.
Iraadatu. Iraadatul ilaahiya mooy nammeeluk sunu borom.
Nammeelug Yàlla.
Alxuraan dane innama amruhu An yaqula lahu Fa subhaana allazi kulli shay'in turjaxuun.
Iza araada shay'an. kun fa yakun. bi yadihi malakuutu wa ilayhi Yàlla foofu mel na day bàkk boppam.
Daa bàkk boppam, man Yàlla ma Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Ku dul man du Yàlla. Daa bokk ci li wane sama Yàlla ji. Saa yu ma nammee mbir.
Saa yu ma amee iraadatu ci mbir.
Ci mbir. Damay jëfandikoo sama kun fa yakun.
Kun fa yakun.
Bu ko defee amal ko mu am.
Kon Yàlla lum namm nekkal ko.
Ba mu ko am nammee rek la ko nekkal. Wut nag jamono ji muy feeñal nekk ga. Moo tax ku déggagul iraadatul ilaahiya dëgg sax nam tëdd ci Alxuraan, mënoo xam dimension màggal gi.
Wax nga dëgg.
Moo tax léeg-léeg sax boo moytuwut mën nañ la wax ci màggal gi dimension boo weddi ba mu jaaxal la.
Dëgg la.
Boo moytuwut ñu wax la dimension ci borom màggal gi goo weddi. Nekkate loolu baas bi koy waral mooy réere anna Allah araada.
Kon le màggal est inscrit dans le programme du divin.
Du divin.
Iraadatu Yàlla ci biir nammeelu Yàlla.
Ci biir nammeelu Yàlla.
Sëñ Tuubaa nee na Foofu la màggal gi cosaan. Te Yàlla ne lu ma namm dama koy amal.
Lu ma namm dama koy amal.
Mooy aaya bi nga wax.
Mooy aaya bii.
Ba pare daa mel ni aaya bi da cee pare bàkk boppam.
Bàkk boppam.
Fa subhaanallazi malakuutu kulli shay'in Maa ngi bàkk sellug Yàlla moomu nga xam ne moom day bi yadihi ca loxoom ya.
bi yadihi wa ilayhi turjaun. Ca loxoom ya.
Ca la nguur, ca la moom lépp moom Yàlla.
Moom lépp moom.
Moomeelu lépp lu am ak nguuru lépp lu am ma nga ca loxoom ya.
Wallaahi. Moo tax iraadatu, boo demee ci Alxuraan da ngay gis mu ne la Yàlla lépp lum namm, programme ko te bëgg mu am, da koy njëkk a amal ci boppam. Nekkal ko ba mu nekk. Fa temps amul. Xam nga Yàlla amul temps.
Déedéet.
Espace amu fa. Yàlla amul heure, amul waxtu.
Dëgg la.
Lépp ci programme am pare na. Moo tax ñu koy tuddee alxudratu wal iraadatu.
Wal iraadatu.
Kon lu mu namm da koy amal ci kàttanam.
Xudratu mooy kattan gi.
Iraadatu mooy nammeel gi.
Iraadatu mooy nammeel yi.
Ba mu ko programme rek la koy dugal ci alxaddaa u.
Alxadaa u, xadaa u mooy lan?
Xaddaa u mooy lu Yàlla atte ba noppi ca biir xam-xamam ba en potentialité.
Dëgg la.
Te wutalugu ko ay contexte ak forme bu mu feeñee ci xadaru. Alxaddaa u wal xadaru. Xadaru nag mooy bu ko dee dogal ba di ko wàcce fin xame, fi temps am, fi espace am, fi heure am. Ndax Sëñ Tuubaa nee na amal na programme màggal gi ca ësal.
Ca ësal.
Te boo xoolee fii nga xam ne mooy xaalamul asbaab nag moom dañ naan la 1900 nangam lañ ko jàpp, 95 yóbbu def lii def la.
Loolu mooy ësal, concept màggal gi pare na.
Concept màggal gi pare na.
Yàlla defar na concept bi ba mu rafet.
Ba plan bi leer.
Di xaar àdduna ubbi. Ba 13 13 1313.
Wallaahi.
Ca 18 safar rek mu dawal film bi.
Mu dawal film bi.
Waaye concept bi moom pare woon.
Concept bi moom pare na ba noppi.
Xanaa loolu dafa mel ni usine bi defar oto.
Defar oto.
War koo génne 2025.
2025.
Nga xam ne testé na oto bi ci tali yeeg yëpp ba pare. Ba defar concept bi ba pare. Ba defar ko échantillon bi teg.
Ba teg.
Di xaar 2025 incha Allah.
Di xaar 2025 incha Allah rek. Ñu ni nag génn na.
Wallaay ndeysaan.
Suñ borom nag loolu pare woon na ko ci màggal gi ci alxadaa u. Xadaa u Alxuraan dafa wax ne huwa allasi yuhyi wa yumiit. Fa isaa xadaa amran.
Isaa xadaa amran.
Fa innama yaqulu lahu kun fa yakun.
Dëgg la.
Yàlla mi nga xam ne mooy dundale mooy reye. Na ngeen xam ne saa yu bëggee atte mbir, dana ko atte ba amal ko ca kunam nga ba mu pare. Te du ngeen ci jotagun.
Dëgg la.
Ñu ne loolu mooy la mu ne pare na ko ci xam-xamam. Ndax suñ borom xam-xamam dara da ko bettut. Li taxlamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahaata Bi kulli shay'in hilma.
bi kulli shay'in ilma.
Ak wasiha kulla shay'in hilma. Inna Allaha bi kulli shay'in alim. Kon xam-xamam Yàlla ba dara bettu ko. Léegi xam-xamam boobu yi nag lam nar a atte, nar koo amal. Amal na ko ci biir xam-xamam ba, amal ko ci biir coobareem ja, ba bind ko ca dogalam ya. Nga xam ne bind na ko fa muy affiché dogal ya. Yamhu llahu ma yashaa'u wa indahu Te xaddaa u moom am ñaari xaaj ci benn aaya boobu.
wa yusabbitu ummul kitaab.
Xam nga Alxuraan dana wa in min shay'in illa hindana wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum.
xazaa'inuhu
Aaya boobu moo leeral xaddaa u ak xadaa.
Ak xadr.
Wa in min shay'in illa hindana xazaa'inuhu, mbir mu Yàlla namm mu am pare na ci ba denc ko ci màngasiinu xam-xamam.
Dëgg la.
Léegi wa maa nunazziluhu illaa bi qadrin ma'luum.
Léegi nag procédure la, processus la.
Processus la.
Mooy buñ ca tollee rek Yàlla da koy dogal.
Da koy dogal.
Loolu mooy décret ak l'application du décret.
De décret.
Mooy décrété nañ. Waaye décret bi nag fin d'année lañ koy appliquer.
Fin d'année lañ koy appliqué.
Wala telle période lañ koy appliquer.
Lañ koy Pare na.
Kon décret bi moom pare na. Fi mu toll nii ñu ne ah président kat moom décrété na, fi mu toll nii prix yi wàññeeku na. Waaw, sëñ Sall, meew mi wàññeeku na.
Wallaay.
Waaye amiin waay, soble bi dégg nga moom wàññeeku na, nangam nangam, ñu ne décret bi pare na. Kañ la ñuy xaar? Ñu ne ah dañuy xaar fi mu toll nii nag fin août.
Fin août.
Kon fin août la ñuy xaar ngir dawal film bi. Waaye concept bi moom noppi na.
Te Sëñ Tuubaa nee na suñu borom fa muy décrété mbir ya.
Waaw.
Ñaari wet la. Wet goo xam ni dana fa bind dogal boo xam ni da koy lëkkaleeg mën a far. Mën naa sax, mën naa far. Moom la ñu tuddee alxadaawul muhallax. Foofu waxaasaa yumha wa yusbit bi hasabil asbaabi lati yataxallaqu biha. Ci misaal, Yàlla ne diwkat bind naa ko mu gàttu fan, waaye mën naa guddit fan. Mooy gàttoon naw fan, waaye yonente bi ne boo saraxee saw fan gudd. Kon bindoon nañ ci dogale nga war a gàttu fan, waaye foofa mën nañ koo far.
Dëgg la.
Mooy ci sabab soo def. Yaa ngi dégg, moo xam da ngaa saraxe, moo xam da ngaa def lu baax. Yonente bi ne faj leen seeni feebar ci lan? Ci saraxe.
Ci saraxe.
Nga xam ne kon loola mën naa far dogal buñ bindoon. Loolu ma yamhu Allahu maa yashaa'u wa yusabbit.
Maa yashaa'u
Waaye alxaddaa'ul mubram nag mooy wa indahu ummul kitaab.
Dëgg la.
Mooy wet ga nga xam ne ummul kutub la. Yàlla képp fay liire. Nee na foofa nag mooy fa nga xam ne alxadaru al azali al maktubu laa yatabaddalu wala yataxayyaru. Définition bii nag Ibnu Hajar moo ko définir.
Dëgg la.
Alxaafis wax xam-xam bu mag ba.
Nga xam ne moo jox dimension boobu dogal Yàlla.
Dogal Yàlla.
Dëgg la.
Ca attem ba ci lum pare. Mu ne nag foofu bu fa bindee dogalam dootu ko far, dootu ko changé. Sëriñ Tubaa nag nee na fa nga xam ne duñ fa fare dogal. Ndax fee malaaka dafay liire. Fa ñuy fare dogal malaaka dafay liire.
Dëgg la.
Moo tax ñu tudde ko suhuful malaikati. Fii suhufi mukaramatin marfuhatin mutahara bi aydi safaratin kiramin barara.
Dëgg la.
Nga xam ne foofa malaaka dafay liire, mën naa far, mën naa bañ a far. Waaye fa nga xam ne luñ fa bind duñ ko far. Sëriñ Tubaa nee na programme mu màggal gi foofa la ko Yàlla bind dootu far.
Wallaay wax nga dëgg.
Moo tax mu ne falaahi bi fadlillahi.
Wallaay.
Fii lawhihi jara.
Dëgg la.
Bi xayrin miha in duuna makrin wala xawfi.
Dëgg la.
Foofee la bind kataba rabbi anniyal habdul xaddim lahu walin nabi.
Dëgg la.
Wa xidmati taddoom.
Wallaay ndeysaan.
Mu al ay kaasifil kurabi rafihu rutab yaa man bihi kaw nii xadimuhu katab.
Dëgg la.
Xam nga kon foofu kenn du ko far.
Kenn du ko far.
Saxaadati bi xayri mahwin kutibat.
Dëgg la.
Wa kaw niyal habdul xadima qasabat.
Dëgg la.
Waaye Alaaj Boubacar, xaddaaw moom nag Alxuraan dafa leeral ci explication bu leer ci lu Yàlla pare ba noppi comme décret.
Waaw.
Te appliqué guñ décret bi.
Appliqué guñ ko, dëgg la.
Alxuraan indi na ci misaal yu bari.
Wallaay ndeysaan.
Ci mu gën a jege ki koy diglu.
Wax nga dëgg.
Pour wax Exemple.
joxe exemple. Dëgg la.
Ndax boo nee ko màggal gi Yàlla pare woon na ci ba programme ko.
Waaw.
Di xaar waxtu, heure, temps pour feeñal ko. Waaye amoon na foofee.
Dëgg la.
Ci ay dogalam.
Dëgg la.
Mën na koo jaaxal loolu nu mu mën a nekk.
Waaw.
Alxuraan leeral ne suñu borom am na mbir yooyu préparé na ko. Ba noppi ca, ba bind ko ba lépp pare. Fa nga xam ne sabab amu fa, temps amu fa. Di xaar nag fii ci noonu nga xam dañuy dund ci temps. Mënuñoo indiwaat démb. Mënuñoo pousse tey, mënuñoo xëcc suba.
Dëgg la.
Kon ñu dañoo tënku ci temps ak espace.
Dëgg la.
Mu wutal nu nag waxtu wu ko fi indi. Loolu Alxuraan misaal na ko ba tàyyi.
Wallaay wax nga dëgg.
Nañ xool Seydina Isa.
Ak Sayyidatuna Mariam.
Ak Sayyidatuna Mariam.
Wallaay wax nga dëgg.
Alxuraan leeral na ko ci.
Ndax xam nga moo xanaa moo loolu mooy waskur fil kitaabi Mariama.
Isin tabasat.
Min ahliha.
Makaanan.
Sharqiyya.
Fattaqasat.
Min dunihim.
Hijaaban.
Fa arsalna.
Ilayha.
Ruuxana.
Fatamassala.
Laha.
Basaran.
Sawiyan.
Xaalat.
Tanna yakunu li.
Xulaamun.
Walam yamsasni.
Basarun.
Walam aku.
Baqiya.
Xaala.
Kadhaliki.
Xaala.
Rabbuki. Huwa alayya hayyinun.
Wali naj'alahu.
Ayatan.
Linnaasi.
Wa rahmatan.
Wa kaana.
Minna wa kaana.
Amran maqdiyan.
Jeex na, amran maqdiyan.
Amran maqdiyan.
Mbir mun àtte maqdiya, xam nga mi ngi jóge ci xaddaaw.
Mi ngi dëgg, mu ngi jóge ci xadaaw.
Mooy loo xam ne Yàlla préparé na ko, liggéey na ko ba noppi na ca, waaye feeñalagu ko.
Wax nga dëgg.
Xam nga aaya boobu nu jàng. Sayyidatuna Mariama, Sayyidina Jibril la ñëw taxaw ci kanamam.
Dëgg la.
Sama borom moom la yónni.
Waaw wallaay.
Moo lum la yónni? Yàlla na ma Yàlla musal ci yow su fekkee yaay kiy karaate.
Yaay taq yi muy karaate.
Kar mii di kar nit ñi. Mu ne ko du ma taqii di.
Wala bu fekkee ragal Yàlla Yàlla ma Yàlla musal ci yow.
ku ragal Yàlla Yàlla na ma Yàlla musal ci yow. Mu ne ko mutumaa muslu. Man du ma bandi. Sa ndawul borom laa.
Innama ana rasulu rabbiki.
Li ahaba laki xulaaman zakkiya.
Ghulaman
Moo tax bi mu ne ko xaalat inni a'uuzu bi rahmaani minka in kunta taqiya, dane ko xaala innama ana rasulu rabbik li ahaba laki xulaaman zakkiya.
Foofu Jibril mooy tontu Mariama. Wala man zakiya.
Moo man juruma muslu.
Ndax man sa ndawal borom la.
Moo xam ne moo ko yónni.
Damaa ñëw nag ngir jox si la doom.
Mu ne ko moo nu may amee doom te mosuma jaxasoo góor.
Wallaay.
Mu ne ko ci yéen mbindéef yi la jafe. Waaye ak a yomb sa borom. Di wax ak moom, di wax ak moom ba xel ma dal.
Ñu maanaam Jibril di ko wàcce daal.
Di ko wàcce.
Naan ko bul tiit, defal ndànk.
Ne attention, loolu garaawut, nangam nangam.
Mariama bëgg daal de loolu moom mënta ne.
Ndax xel mi dalul daal.
Wallaay ndeysaan.
Jibril ba coow la tàmbalee bari. Mu ne ko maa ngi lay yëgal ni na nga yëg ne wakaana amran maqdiya.
Amran maqdiyan.
Mbir mi sax Yàlla ba defar na ko ba pare.
Waaw, kon damaa ñëw rek ngir informer la.
Waaw, waaye loolu moom doon na mbir mun atte xaddawu pare na ci.
Dëgg la.
Moo tax sax waxuma la ñàkk laa may gi doom, waaye def na ko sax sans.
Wallaay.
Xolaa man.
Xolaa man.
Doom ju góor sax lay doon.
Nga xam ne di loolu c'est indiscutable.
C'est indiscutable.
Yàlla décrété na ko ba pare.
Wallaay.
Loo xam ne la pare na.
Waaw.
Yow daal dañ lay informer ci rek. Yow amoo choix.
Déedéet.
Lii am na ba pare.
Kon xam kon nee na ko mbir mu am la ba noppi.
Dëgg la.
Fan la am?
Waaw, xanaa ca ësël.
Ca ësël.
Dëgg la.
Waaye jamono ji ñuy wax ak Mariama amagul fii.
Amagul fii.
Ndax nee na bi mu daanee loolu rek fa xamalatu. Fantabasat bihi makaanan.
Xasiya.
Fa ajaaha al maqaadu.
Ilaa jiz'i naxlati.
Qaalat yaa laytanii mittu.
Qabla haza.
Wa kuntu Fa naadeeha.
Nisyan mansiyan. Min tahtiha.
Allaa tahzanii.
Qad ja'ala rabbuki.
Tahtaki.
Sariya.
Wa huzzi.
Ilayki.
Bi jiz'in Tasaaqat.
naqlati. Alayki.
Rutaban.
Janiya.
Fa kulli.
Washrabi.
Wa qarri.
Aynan.
Fa imma.
Tarayinna.
Minal bashari.
Ahadan.
Fa quuli.
Inni nazartu.
Lirrahmani.
Sawman.
Falan ukallimal.
Yawma insiya.
Fa atat bihi qawmaha tahmiluhu. Qaalu yaa Maryamu.
Laqad ji'ti shay'an fariya.
Yaa ukhta Haaruna maa kaana abuki imra'a saw'in.
Wallaay ndeysaan.
Wa maa kaanat ummuki baghiya.
Baghiya.
Fa asaarat ilayhi. Qaalu kayfa nukallimu man kaana fil mahdi sabiyya.
Wallaay ndeysaan.
Qaala inni Abdullahi.
Aataani al-kitaaba.
Wa ja'alanii nabiyya.
Wa ja'alanii mubaarakan.
Aynama kuntu.
Wa awsaanii bis salaati Maa dumtu hayya.
wa zakaati. Wa barran bi waalidati.
Wa lam yaj'alnii jabbaaran
shaqiyya. Wa salaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'asu hayya.
Wallaay.
Saalika Iisaa Ibnu Maryam.
Wallaay, loolu de mooy ca surtu Maryam.
Gis nga li tàmbalee fa hamalatu ba ci saalika Iisaa Ibnu Maryam mooy réalisation film bi.
Dëgg la.
Fii ci àddina. Mooy fi ñuy tege nag film bi nga xam ni pare woon na ba scénario.
Ñoo ngi ci iraadatu.
Iraadatu.
Anna laaha araada. Sëñ Tuubaa nee na màggal gii ñu jëm. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu.
Wallaay.
Nee na du tubaab bi moo ko créé, du daraja ju ma bëggoon rek. Loolu ci àddina la. Waaye màggal gi programme ba jiitu na loolu.
Jiitu na loolu lépp.
Nee na anna laaha araada fil azali.
Fil azali.
Yàlla moo namoon laata mbindee fi di juddu. La Yàlla bëgg màggal gi am.
Wallaahi.
Nee na bi ñu wàccee ci kaw suuf nag la Yàlla créé contexte buy tax màggal gi am. Loolu la ñuy leeral ci xam-xam. Iraadatu Yàlla nag, xam nga ni dafa am yu ci ànd. Mooy xudratu ak iraadatu ñoo ànd. Bu Yàlla nammee mbir, kattanam la koy dogal.
Wallaahi.
Su dogalee mbir nag, mbir moo mii mën na koo dogal ba conceptualiser ko ba mu noppi. Yàlla rangé ko ci tiroir bi. Di xaar àddina am.
Di xaar àddina am.
Sëñ Sall, def naa loolu yëfi.
Looloo wér.
Exemple bu leer bi mooy Sayyidatuna Mariama.
Bi mu paree ci Isa ba def ko ci taabal bi.
Wallaay ndeysaan.
Di xaar nag waxtu yu jot mu andil ko ko.
Mu jox ko ko.
Moo tax bi mu ne ko amran maqdiyan dafa sensé la ëmb. Imbi gàddu doom ja, ñu ne ko lu xew, mu ne laaj leen ko.
Mu ne laaj leen Wallaay wax nga dëgg.
Mu tontu. Kon loolu Yàlla réalisé noonu.
Waaw.
Amran maqdiyan moom pare woon na
Amran maqdiyan wane na ni kon yëf yi pare woon.
Defe naa am na ci sax fële ci suur Ali Imran leeral na ko fa.
Wallaay ndeysaan, nga mooy bi mu naan ko yaa Mariam inna Allaha astafeeki.
Wa tahharaki.
Wastafeeki.
Ala nisaa'il alamin.
Yaa Mariam inna Allaha yubashiruki.
Bi kalimatin.
Minhu ismuhul masiihu Isa Ibnu Maryam.
Wajihan fi dunya.
Wallaay ndeysaan.
Wal axirati wa minal muqarrabin. Ne ko wa yukallimu naasa fil mahdi wa kahlan.
Wa kahlan.
Wa mina saalihin.
Wallaay.
Qaalat rabbi anna yakunu lii waladun.
Walam yamsasni.
Basarun.
Walam aku.
Baqiya foofu moo am xaala kazalika illaahu yaxluqu maa yashaa.
Yaxluqu maa yashaa.
Isaa xadaa amran.
Isaa xadaa amran.
Fa innamaa yaqulu lahu Kon isaa xadaa amran ñëwaat na.
kun fa yakun. Ñëwaat na ñaari yoon.
Waaw, nga xam ne kon wan na ko ni ko Yàlla atte na loolu ba pare.
Dëgg la, lii moom lu Yàlla dogal la ba pare.
Mais Alaaji Boubacar, Alxuraan lu mu wax? Huwa allati xadaxakum suma xadaa ajalan wa ajalun musamma indahu suma antum tamtaruun. Kenn ku ne ci yéen, maa la sàkk, atteel naa la digub juddu ak digub faatu.
Ak digub faatu, te faatu àggaguñ ca nag.
Kenn ci nun kon bis ba ngay faatu, Yàlla pare na ko ba denc ko ci Sa waay yor na ko Asraayil.
Te jox nañ ko sa waay nag. Sa waay yor na ko malakal mawt.
Waaw.
Moom yor na ko ba pare.
Kon pare na ci moom.
Programme taw bi sax moom yor na ko.
Yor na ko ba pare.
Waaw, xam na waxtu wu jot.
Siraat nag, lu ci Alxuraan wax, wa in minkum illaa waariduhaa kaana alaa rabbika Hatman maqdiyan.
Amul kenn. Maqdiyan.
Atte naa ko ba Yéen ñëpp fay.
Atte naa ko ba pare. Xam nga loolu moo tax yent bi daana toog ba yàgg di muuñ.
Di muuñ.
Ñu ne ko lan la, mu ne damaa jàkkaarloog bis penc.
Bis penc.
Di xool Yàllay atte. Léeg-léeg mu nettali ci xissa bu xorom.
Wallaay.
Nit ñi daal di ree.
Wallaay.
Nga xam ne moom Yàlla won na ko film bi ni muy demee ba mu taxaw di ree.
Parce que fa Yàlla lépp pare na fa.
Dëgg la.
Amul temps, amul espace.
Amul espace.
Sëriñ Tubaa nee na màggal gii programme am, Yàlla noppi woon na ci ca ësël.
Ngir nammal ma ñett yi nga wax.
Ñett yi.
Jox ma daraja ju kenn mës sa am.
Wallaay ndeysaan.
Jox rasul lay ci man daraja ju kenn mës sa am, mooy xaddiimu rasul. Waaye jox xeet wi ci man lu leen xettali, mooy Loola ba mu ko nammee la programme màggal gi ca ësal.
lu leen xettali tey ëllëg.
Daal di suyee film bi ca moom ba mu noppi.
Ba mu noppi.
Mu doog koo feeñal fii nag ci ay circonstances ak contexte.
Muy xaar nit ñi wàcc nag ngir programme màggal gi déroulé wu.
Mu mel ni laax ci dugub.
Xam nga loolu day fekk si li Serigne Touba bind. Ndax day jooyal Yàlla cantuk màggal gi.
Cantuk màggal gi.
Daal di koy dugal ci diiwaan boo xam ne da koo tuddee diiwaanu lëhul mahfuus.
Lawhul mahfuus.
Nga xam ni bi mu bindee minal lawxil mahfuus yi.
Waaw.
Waaye li ci sëñ bi teg moo yéeme. Mënoon na ni rek minal lawxil mahfuus yi.
Waaw.
Mooy alluwa ba yàllay denc dogal yi. Waaye dañu bilaa maxwin abadan. Mooy li nga doon wax léegi.
Mooy wet gën ko dul fare.
Mooy bilaa maxwin, wet gi ko Yàlla bind nag mooy wet gi nga xam ne lu mu fa bind du ko far.
Du ko far mukk.
Ndax lawul mahfuus am ñaari wet. Wet goo xam ne lu fa Yàlla bind, àdduna mën naa dox ba mu far ko. Mooy Yàlla bind ne diw kuy gàtt fan la.
Waaw.
Nga xëy teral jirim, Yàlla bëgg yokk saw fan.
Waaw, nañ ko yokkal.
Wala nga xëy Yàlla dogaloon ni diw mii dana am ndog-ndog bu metti ci liggéeyam wala ci aw yoonam. Nga xëy saraxe. Nga def lu baax. Sarax boo xam ni da nga ciy jubloo rek sarax.
Te Yàlla tax.
Te Yàlla tax. Waxuma sarax yoo xam nag moom da nga koy calculer def ci fii def, waxuma loolu.
Dañ la koo digal.
Waaye sarax boo xam da nga koy def rek te Yàlla tax.
Yàlla rek tax.
Yàlla bëgg ca sarax ba ba defal la yiw wi muy ndog-ndog bi nga waroon a am dindil naa la ko. Looloo tax sarax baax. Moo tax nga dégg borom xam naa la sarax dana fomm deegu ñaaw. Dana yokk fan wu naroon a gàtt, ainsi de suite.
Fekk ab nattu.
Dana fegub nattu. Léegi nag wet googu moo tax Yàlla mën a far dogal.
Yamhu llahu wa yushabbit.
Yamhu llaahu maa yashaa Wa indahu ummul kitaab. Am na geneen wet nag goo xam ne lu fa Yàlla bind moom tifaaxan la. Sëñ Tuubaa nee na màggal gi nag ca wet googu la ko Yàlla bind.
Xanaa moo tax mu ne wa indahu, fa moom Yàlla nag, ummul kitaab.
Ummul kitaab.
Fan dul fare fa la nekk.
Fan dul fare fa la nekk moom Yàlla. Sëñ bi ni lahu xitaab yi ba'dama jaahattu.
Wallaahi.
Mu bàyyi xan wa ba'dama haahattu. Nee na dama lahu xitaab yi, dama waqanteeg Yàlla.
Ak moom, wallaahi ndeysaan.
Ba'dama jaahattu. Nee na ginnaaw bi nga xamee ni jaayante na ak moom. Mu bàyyi xan, ma jébbalu ci moom, jaayanteeg moom. Nee na bi loolu yëpp dajee, may dox ci Yàlla nag ba am may yooy. Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ci boppam moo ma koy may. Nee na damaa toll foo xam nag Yàlla dani ma yii fi ne nag du yuñ lay may, du yoo xam ne da ngay liggéey ba am ko.
Déedéet.
Nee na yii nag moom kenn du ko jënd ndax amul njëg. Yàllaa la koy baaxee.
Coobareem la.
Moo tax mu ne war xaadal yi maa duunahu ijtihaadu.
Al ijtihaadu.
Yaa ngi dégg wax ji. Nee na wommatal na ma may ya nga xam ni amul njëg.
Amul njëg.
Kenn du ko jënd bañ jox la ko.
Déedéet, effort du ko joxe.
Sëñ Tuubaa nag nee na foofa mboolem leer Yàlla yi daa daje. Moo tax mu ne lam yan xu ni sëhwun.
Wallaahi.
Wala ixtiraaru.
Wallaahi ndeysaan.
Lin xaadatil anwaaru wal asraaru.
Wal asraaru.
Fi ma toll di wax ak yéen, lam yan xu ni sëhwun, njuumte du ma jege mukk.
Déedéet.
Yàlla yóbbu na ma ci dimension mucc ci njuumte. Wala ixtiraaru nag, nee na ak waru.
Du ma waru.
Du ma waru mukk, jàpp ne mbir mi nii la demee te demeewul noonu. Nee na Yàlla muccal na ma ci. Lin xaadatil anwaaru, mboolem leer Yàlla yi. Nee na agsi nanu.
Agsi nanu.
Waaye wal asraaru ak secret Yàlla yi.
Agsi nanu.
Nee na foofu nag laa taxaw samp cantu màggal gi.
Foofa laa ko sante.
Moo tax mu ne wajjahtu rabbiya bi shukrin yabqa baqaau mulkihi wa xustu sabqa. Ma nga ca diwaan lawhul mahfuus. Bayit yi ma lay wax yëpp, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla nga ko bind ca lawhul mahfuus te bilaa max yu dootu ko far.
Mooy fan ko dul fare.
Fan ko dul fare. Mu ne ma sampal Yàlla cant goo xam ne cant gu sax lay doon.
Ku sax dàkk.
Ma jublu ko rek jëmale ko ak cant. Nee na cant googu yi nag, fekk Yàllaa ngi doon buur. Nee na ma sampal ko cant googu. Mooy cantu màggal.
Mooy cantu
Nee na minal lawhil mahfuus bilaa maxwin abadan.
Bilaa maxwin abadan.
Sëriñ Saliou.
Kon nga gisee ci ne kon loolu day firi sababu xaybatiya anna Allah araada.
anna Araada.
Kon Yàlla ba mu ko nammee rek, booba la ko amal ca moom, ca ësël. Waaye ci àddina mu fi doog a xew. Waaye Alaaj Boubacar, Yàlla saa yu nammee dara ba atte ko ci boppam ba noppi, suñ demee ba mu war koo wutal ay contexte yu mu feeñee ci kanamu àddina ci xaalamul asbaab, day tànn nag.
Day am ku muy tànn.
Day am ku mu tànn nag.
Dëgg la.
Kooku muy tànn, kooku muudul doon gone kenn.
Déedéet.
Ndax film bu toll ne Yàlla, Yàlla du ko suyeloo acteur bu mu fonkul.
Wallaay, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Waaw, Yàlla suy film boo xam ne mooy seen kii bi moo ko bind. Nuñ ko waxatee?
Concept bi moo def scénario bi.
Scénario bi.
Te Serigne Saliou, balaa ngaa dugg foofu, lii ñuy wax ci màggal gi, nga xam ne dimension màggal gi dafa dépassé dimension mbindeef yi.
Dépassé na ko.
Loolu boo ko xasee comprendre ni màggal gi dafa dugg ci programme Yàlla.
Waaw.
Dugg ci iradatul ilahiya.
Ilahiya.
Ci ngay comprendre lu tax Serigne Touba naan la wajhal masir yi wa jihaad Fil ajri wal yumni.
fawqa hajjin Fil ajri. Wa fii kulli rasaat.
Wa fi kulli rashad.
Wallaahi.
Ak jaxalte seyr yi fawqa hajjin wa Waxe na ko nu nekk.
jihaad. Wallaahi.
Dieu a élevé le jour du 18 safar au-delà du pèlerinage, au-delà de la guerre sainte et au-delà du pèlerinage mineur. Yàlla def na sama tukki bii ci wàllu yiw ak ci wàllu njub ak ci wàllu yool. Nee na képp ku ci def ginaar ba ci gëléem, nee na Yàlla dina la ci bindal yiw woo xam ne kawe na yiwu xare.
Wallaahi.
Kawe na yiwuk umra. Waaye kawe na yiwuk aj Makka.
Aj Makka.
Wal xajjul mabruuru laysa lahu jazaa'un ilal janna.
Wallaahi.
Suñ borom ne yonent bi nee na aj gu nangu dara du ko wecc lu dul àjjana. Jihaad nag moom Yàlla waxe na ko nu ne: wa jaahidu fillaahi xaqa jihaadihi huwa jtabaakum wa maa jaxala alaykum fi diini min xaraji millata abikum Ibrahima.
Huwa sammaakum muslimina
muslimina min qablu wa fi hadha. Et luttez pour Allah avec tout l'effort qu'il mérite. C'est lui qui vous a élu et il ne vous a imposé aucune gêne dans la religion, celle de votre père Abraham, lui qui vous a choisi et qui vous a nommé musulman min qablu, avant la descente du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam.
Wallaahi.
Jihaad leen ci yoonu Yàlla. Nga xam ne jihaad ñëw na ci Alxuraan yoon yu baree baree bare.
Nu ne.
Sëñ Saliou, yooyu yëpp nga dajale ko. Sëñ Tuubaa ne la yooyu yiw yu rëy ñoo ci nekk.
Yu rëy rëy.
Njub yu rëy ci nekk. Waaye kip 18 safar ëgsi, mu jël ginaar ba ci gëléem. Nee na santale ma ko Yàlla. Yàlla may na ko yiw woo xam ne dajale na ñett yooyu yëpp nag. Waaye faw xa nag.
Faw xa.
Kawe na leen. Xam nga loolu kenn mënu ko comprendre.
Déedéet.
Waaye léegi loolu soo ko mënta comprendre, da ngay déglu nag développement bi. Mooy ndekete màggal gi, programme bi aj Màkka dugg, programme bi jihaad dugg, programme bi umra dugg. Ki xewal programme boobu muy Yàlla.
Moo xewal.
Moo xewal programme màggal gi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne sababu haybati ya anna laaha araada. Loolu rek laa bëggoon a
Askuruhu sukra muhibbin Xattu siwaahu lan yura.
lam yura. wa siwaahu Lan yura.
Boo gisee mu ne cant la goog mësta xew te dootul xew.
Te dootul xew.
Li ko war a mooy ki ko xewal.
Ki ko xewal.
Muy Yàlla. Waaye li may dolli ci lii nga wax mooy li Sëñ Tuubaa ne màggal gi Yàlla yëkkati na yool bi ba mu kawee aj gun nangu, umra gun nangu, jihaad gun nangu ak bépp yiw gun nangu faneen te du màggal gi. Yiwu màggal gi ëpp na ko. Bu ko dégg mukk ba defee ne dani la Bul aji wala daa ëpp aj, waxul moo ëpp aj de, wala daa ëpp umra wala nanga dee, dañuy yool bi.
bul aji. Yool bi.
Tiyaaba ji Yàllay fay aj gun nangu. Yàlla may fay tiyaaba ubbi na ca màngi siinu tiyaaba. Tibb bu ëpp la muy fay ci aj di ko fay ci sama bis bii. Loolu nag mbir mën na koo gën ba nag mu am lu mu amut.
Dëgg la.
Ci misaal, Màkka ak Madina ñoo gën ci dëkk yi.
Foofu sax.
Baa xam nga ne Xarafa ci jëm boppam, li ko Màkka yi gën gën ak Madina, am na lu Màkka ak Madina amul. Yonent bi dane alxajju Fi ne ku aji loo yàgg-yàgg Màkk ak loo yàgg-yàgg Madina, boo demul Arafa sax aj nanguwul.
Xarafa. Mënoo aji sax.
Xanaa kon Arafa am na lu Màkka ak Madina amul.
Loolu moo wér.
Te tiwul Màkka ak Madina gën ko.
Dëgg la. Kon Ci wàllu yiw la.
Yooyu dafa mat a xam. Kon wàllu yiw la.
Dafa mel ni ñu ne la ki lekk ñebbe ak ki lekk ndawal.
Ki lekk ndawal.
Nga xam ne daanaka ci wàllu rendement maanaam ñoo ko bokk.
Noo ko bokk.
Ak ki nga xam ne daa tiim boolu ceeb lekk ko, kii ñu perfusé ko. Ndax mënta lekk. Daanaka ci wàllu rendement ñoo bokk rendement wala bii ëpp bee. Waaye tekkiwul nañ la bu lekk ndax lii farata la. Aj gi comme farata la, def gi farata la. Waaye yiw gi nag la sëriñ bi wax. Moo tax mu ne fil ajri, ci wàllu payoor.
Ci wàllu payoor.
Wal yum ni ak ci wàllu barke. Wa fii kulli rashad, ak ci wàllu njub. Yàlla dencal na ma ci sama tukki bi loolu, denc ko ci.
Nga dem ci Alxuraan mu ne inna Allaaha yudaafi'u liman yashaa. Yiw nag sama loxo la ne.
Dëgg la.
Maay jël mbir mu ma neex fulal ko yiw wu ma neex. Soob na Yàlla bi mu programme lee boppam màggal gii, mu def ci yiw wow newul ci lu dul màggal gi.
Newul ci yooyu.
Loolu dafa mat a xam.
Loolu mat naa leeral. Kon yaa ngi woon ci.
Léegi nag bi Yàlla nammee loola ba noppi.
Waaw.
Yàlla bu nammee mbir ba tëral ko ba noppi ba ko amal, day tànn nag acteur bi nga xam ne moom lay choisir mu defal ko ko.
Wallaay, yoon nga dëgg.
Ndax bul fàtte ni mboolem mission yi Yàlla indi ci àddina, te muy mission yonente yeeg ñi leen di doon ñëpp, sunu borom programme na ko, programme acteurs yi koy def ci ak tànnam te ñëwunu fii. Moo tax Alxuraan di wax allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan naasi inna Allaha samihun basir. Xam nga loolu moo indi it mu naan xullil hamdu lillahi wa salaamun ala ibadihi lasina stafa allahu xayrun amma tushrikun. Mooy Yàlla mooy tànn ci nit ñi ña ko soob, di tànn ci malaaka yi ña ko soob, di leen defal, di leen defloo mission.
Dëgg la.
Inna Allaha stafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala himrana alal alamin surriyatan ba'duha min ba'di wallahu samiun alim.
lakum
Kon Yàlla mooy tànn missionnaire ku ko neex. Waaye Yàlla du tànn nag n'importe Serigne Touba nag, lu tax Yàlla choisir ko?
n'importe qui.
Liñ ci mën a jàngale ci mission bu toll nii nga xam ne Yàllaa ko nammal boppam.
Dëgg la.
Bëgg programme mu màggal gi am. Mu tànn nag Serigne Touba ngir mu doon acteur bi nga xam ne mooy ànd ak tubaab yi di mbëkkantee ko jug ba sabab lu waral bisu 18 safar am ci àddina. Foofu laa bëggoon nga ñëw.
Jërëjëf Serigne Saliou ci setantal bu am solo boobu ak laaj bu am solo boobu, ndax xam nga ni lii ñu jot a introduire nga indi ko ci màggal gi, dimension bu mu am nga xam ne ci ësëlier la laata benn mbindeef di judd. Yàlla programme ci lu mu bëggal Sëñ Touba, programme ci lu mu bëggal yonent bi, programme ci lu mu bëggal xeet wi, ba Sëñ Touba wax ko. Loolu mu war koo amal ka muy choisir ngir mu jouer film boobu.
Wallaahi.
Kooku du doon n'importe qui.
Déedéet.
Kon kooku faw mu am diggante ak Yàlla.
Diggante ak Yàlla.
Loolu nag daa mel ne nag maa laaj kon fi mu ne diggante Serigne Touba ak Yàlla.
Ak Yàlla.
Ndax ñoom ñaar comme déeyoo nañu.
Waaw.
Ba am lu ñu programme ci ësël, ba Sëñ Touba war a wàcc jouer ko. Kon amoon nañ diggante.
Kon diggante bi du fii.
Kon diggante bi du fii. Léegi diggante boobu nag suñ ci waree waxtaan tey, te Sëñ Touba doon ko bari wet, kon faaw ñu xaw a dugg ni ci wet yi tuuti. Ndax xam nga ni Yàlla comme nar a jouer loo mission, wax nga ko ni mu tànn yonent yi. Looloo tax yonent bi tudd al Mustafa.
Kun tànn ki.
Kun tànn ki. Fi mu ne Mustafa li muy dox bokkul ak Mujtaba.
Déedéet, bokkunu.
Bokkul ak Muntaxa.
Loolu bokkut.
Waaye bokkul ba léegi Ak rasuulu.
ak rasuulu. Bokkut ak nabiyu.
Bokkul ak nabiyu.
Déedéet.
Kon Mustafa ci li muy dox bokkul ak nabiyu ci li muy dox.
Déedéet.
Looloo tax yonent bi ñu tànn ko. Gis nga nam tànn yonent bi ngir jouer loo ko mission ci kaw suuf, mu doon rahmatan lil alamin.
Wallaahi.
Doon kaafatan lin naasi. Keneen kum tànn dalay beral ay jikko.
Ay jikko yi bopp.
Gisoo bi mu tànnee Mariama, bëgg a feeñal ci moom leeruk Isa. Isa war a judd ci jamono, am ndey te du am baay. Yàlla bëgg cee wane kéemaanam gu rëy ci àddina. Isa war a toog ci berceau di wax wax joo xam ni waxambaane bi gën a mag mënu koo wax, kàllaama yu leer. Loolu xam nga day mission bu rëy.
Mission ba ngan na.
Yàlla ne bi ma ko bëggee, jigéen ji ma bëgg a jouer loolu dama koo tànn.
Waaw, dama koo tànn.
Lu mu waxoon ci yonent bi Moustapha, da koo tànn.
Da koo tànn.
Lu mu waxoon ci Aadama, inna Allaha astafa.
Astafa, da koo tànn.
Aadama. Yaa ngi dégg, ak yeneen yonent yam ci tudd.
wa Nuuhan Ak ala Ibrahima.
Yàlla nee na noonu ma tànne ñooñu, noonu laa tànne Mariama ngir mission bi ma ko bëgg a jouer. Maa ngi ci Yàlla ak dogal bu mu dogal te atteegu ko ki mu koy jouer loo.
Ki mu koy suyeloo.
Moo tax mu ne ko yaa Mariamu.
Bala ngaa ñëw daal kon ci mission Sëriñ Tuubaa, nga ñëw ci ki def mission bi.
Ki def mission bi.
Muy Sëriñ Tuubaa.
Mooy yaa Mariamu. Ñu ne waa, mu ne inna Allaha Astafiki, Yàlla da laa tànn.
astafeeki.
Bi mu la tànnee ba pare, Wa tëhëra ki, mooy dalaa sellal, laabal la.
wa tahara.
Kon gis nga ba léegi programme Yàlla.
Dalaa waajal kon.
Ndax Yàlla mooy choisir acteur bi. Waaye yemu ci de. Wëstafee ki mu tànnat la. Ala nisaa'il alamin. Yàlla moo xool sa julli, sa jigéeni jamono yëpp, jigéeni àddina yëpp, mu seppi la yow Mariama, tànn la. Inna Allaha yubashiruki door a ñëw.
Waaw, maam bi mu la naree suyeloo rôle bu toll ni jaarale ci yow ku am ndey te du am baay, te mu war a doon ayatan minna.
Ayatan minna.
Boobaa nag dalay waajal.
Dalay waajal yow Mariama. Kon gis nga ni Yàlla ku muy tànn dalay waajal. Loolu Alxuraan la. Sëñ Tuubaa nag bi ko Yàlla bëggee jouer la mission bi, lim njëkk a def mooy da koo tànn.
Tànn ko, waajal ko.
Fii nuy waxtaanee Sëñ Tuubaa nag, day wet goo xam ne nag, ah, wetam nag diggam ak Yàlla.
waxtu wi Kon Sëñ Tuubaa daa bari wet.
Sëñ Tuubaa dafa bari wet, Sëñ Saliou. Looloo tax sax murit yi, tous les murit ne parlent pas le même langage. Xanaa xam nga mën naa fee teg juróomi murit boo xam ne ku nekk ak Sëñ Tuubaa.
Te ñooy bokkum Sëñ Tuubaa.
Te ñooy bokkum Sëñ Tuubaa. Léeg-léeg ñu waxtaan ba tegantey dënn ci Sëñ Tuubaa, te kenn ku nekk ka ngay wax Sëñ Tuubaa la, te bokk ak sa borom ka ngay wax, te waaye yéen a bokk ka ngeen di wax. Bokkoo leen ki ngeen di wax.
Te yéen a bokk ngeen di wax.
Te yéen a bokk ki ngeen di wax.
Loolu
moo ko waral. Tey jii ñëwaguñu ci Cheikh Ahmadou Bamba.
Maa waxtu wii Cheikh Ahmadou Bamba ak wet la ci moom.
Ak wet la ci moom. Am na wetam gu ñuy tuddee Cheikh Ahmadou Bamba.
Mooy Ahmadou Bamba.
Mooy Ahmadou Bamba, mooy doon.
Xanaa wet googu moom mooy wet gi nga xam ne moom day am ku ko jur.
Mooy sëtu Maam Maaram.
Waaw, di doomi Maamu Anta Sali.
Doomi Soxna Jaara mu tedd mi.
Wala juddoo ba barab sàngam naan ko Mbàkke Bari.
Waaw, kooku moo juddoo Mbàkke Bawol.
Ñu naan la fii la jaar.
Ñu naan la denc nañ ko ca penku jumaa ja.
Diwa ko jàngal.
Ndax yaa ngi dégg wax.
Wallaay ndeysaan.
Wallaay, kooku mooy Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba moomu moo jàll Mbàkke Kajoor.
Wallahi.
Dem Daaru Salaam. Jóge fa. Jàll Touba. Ainsi de suite.
Naan Ibnu Habiballah.
Ahmadou Bamba moomu mooy ki nga xam ne moo nekkoon, moom lañ denc fii ci Touba.
Ci Touba.
Nga xam day am bisu juddu, am bisu faatu, am ku ko jur, am ñum jur.
Nga xam ne Ahmadou Bamba moom moo nekkoon biir kër maam Asawaala maamam.
Wallaay.
Di bind si ndiidi.
Di bind si ndiidi. Kookoy Ahmadou Bamba.
Naan Wakkun nasiiri.
Wakkun nasiiri anisi.
Xiina maa dafanu.
Xiina maa dafanu gis nii fasirtu waxiidan.
Sama Yàlla.
Sama Yàlla.
Wallahi.
Ah, Ahmadou Bamba moomu moo doon wax Yàlla bis bu may faatu, sama ruu gi bu taqalikoog sama jëmm ji.
Wallahi.
Yàlla na nga ko def na woyof bu metti.
Waaw, daal na nga ko yaafal de.
Wallaay ndeysaan.
Wallahi, nag ma fa dimbali.
Nag ma fa dimbali.
Sama yaram wi bu nga ko dugalee ci suuf si.
Ah.
Nga la Yàlla Na nga wattu yaram bi ba bu mu yàqu.
Dëgg la.
Ndeysaan, mel ni lëndëmuk bàmmeel sax day ñaan Yàlla mu musal ko ci.
Waaw, day Yàlla nag ma musal ci la damay bàmmeel.
Wallahi.
Nag ma musal ci deegu metti.
Wallahi.
Wax fir li walidayya. Wax fir li jamii ahli wa jumlati Yaa samiya.
siab yaa sami. Wan fas liyal jisma.
Waaw.
Haysu ruuhu Fil xabri.
faaraxani. Fil xabri.
Laa tubliyanhu dahra Yàlla.
Wallahi
Kon Ahmadou Bamba wax loolu, wax fas liyal jisma haysu ruuhu faaraxani.
xay su ruuxu Faaraxani.
Sama yaram bi buy tàqale ko sama ruugi, nga la Yàlla nag ma wallu. Waaye fil xabri nag, ci biir bàmmeel.
Waaw, bu fa
laa tubliyanhu dahra, bu ma fa nattu.
Bu ma fa nattu.
Mbugalum bàmmeel ak lëna lëna yaag
yooyu gaa yi nettali.
Kookoy Ahmadou Bamba.
Kookoy Ahmadou Bamba.
Ndax bu fekk Ahmadou Bamba moom wóoruta yaakaar ci bàmmeel.
Déedéet, kooku bokkul ak yow Sëñ Tuubaa ma doon wax kullu muridin bii yaluzu yasxadu.
Ndax defe naa ko naan musal ma ci bàmmeel.
Do Talagoo naan kullu muridin bii yaluzu.
lëndëm lëndëm ya. Déedéet.
Yow comme da ngay ñaan ñu muccal la.
Yow mën a goo muccal kenn.
Mën a goo muccal kenn ba naan ko aju ci man mucc.
Waaw.
Kon am na wetam gu ñuy tudde Ahmadou Bamba.
Ahmadou Bamba.
Am na murid yu ko fa gëm nag.
Waaw.
Gëm ko baax.
Lu am solo.
Gëm koo xam ni boo jëloon dundam gi, jomuk sëriñ bi.
Jom ja.
Jomuk Ahmadou Bamba.
Ngor ja.
Ngor gi.
Fulla ja.
Sëñ Tuubaa mësta signé lu mu bañoon, mësta nangu lu mu bañoon.
Déedéet, mësta bëgg it lu mu nangoo woon.
Barke Sëriñ Bamba. Li tukki bi yàgg yàgg yàgg, jom ji mu tàmbalee, jom jooju la mujjee.
Ngor gi.
Waaye mësta ragal, mësta xof, sëriñ bi mësta tiit.
Fit wa.
Fit wi. Waaye jàmbaar gi nag, xam nga tukkib Sëñ Tuubaa bi, képp ku amoon baatinu mën koo def. Waaye sawarte gi.
Wallaahi.
Boo ñëwee mën ngaa tooy ba faatu.
Wallaahi.
Ndax dégg ja maayom ba. Dégg nga sar saara. Wiir wiir. Yaa ngi dégg.
Wallaahi.
Xam nga loolu lu yéeme la.
Jagat jagat ja.
Kon Ahmadou Bamba ngoog.
Kookoy Ahmadou Bamba.
Muy ku kawe nag. Koo xam ne ku ko fa gëm sëg murit wér.
Sa murit wér.
Waaye tey nag murit bi nga xam ni ci Ahmadou Bamba la toll. Tey Sëñ Saliou mën na noo xaar.
Danañ waxtaan ak moom sa, waaye du tey.
Du tey, waaw, de beneen.
Ahmadou Bamba lu bari lañ ci mën a jànge. Ci jom, ci ngor, ci fulla, ci fit. Ah, ci wet gu ne.
Wallaay ndeysaan.
Waaye nag loolu du tey.
Ci détermination.
Waaw, wallaahi.
Ci objectivité.
Wallaahi.
Engagement.
Wala waaye ci waajur yu baax.
waaye kooku Ci waajur Ci mën a jàng.
ci mën a jàng. Ci mën a mokkal. Ci mën a taalif, mën a. Lépp lu nit di def mu man ca. Ahmadou Bamba def na ko. Kon wet ga lañ ci mën a jàng bari na.
Dëgg la.
Waaye du tey.
Déedéet.
Xaar leen nu.
Nañ ñu xaar.
Xanaa kon tey dañuy dugg ci Abdoulaye.
Déedéet, wetu Abdoulaye wax tudd nga wet gu fort.
Waaw, wet gu rëy ngoog.
Waaye déterminé wul li tax Sëñ Tuubaa mën a jouer mission màggal.
Déedéet.
Déedéet, du doon Abdoulaye rek mooy tax Yàlla tànn la ngir ngay doon borom 18 safar.
Parce que wetu Abdoulaye boo ko jëloon, wet gun mën a jàngale la.
Wallaay ndeysaan.
Ndax da nga xam ne Sëñ Tuubaa jaamu Yàlla lim ko jaral. Mosoo gis jaam bu jaamu Yàlla jaral loolu.
Déedéet.
Xibaadaatuna faaxat.
Ibaadaat xayruna.
Wa billahi min iblisa max sikiri husna. Nga xam ne jaamu na Yàlla ba yëg ni ak jaamu Yàlla am kawe na jaamu Yàlla ku dul moom. Ndax lam cey def ci yéene kenn mënu ko. Lam cey def ci ngor ak teewlu kenn mënu ko. Mësta julli waxtu te jàppalu ko njàpp mu yees.
Loolu de moo wér.
Sëñ Basiiru ne benn yoon la mës a tiim te moom amee ndox yeesal na ko. Loolu rek kenn mësu ko def.
Seetal ma loolu.
Ci ak jaamu Yàlla.
Kooku moo naan zëhëre lii kaw ni ya Abdallahi.
Wallaahi.
Xillan lahu.
Ah.
Wa xibban li wajhillahi.
Tayaxanu.
Billahi ahbabtu rasulallahi.
Wallaahi.
Alayhi xayru salawatillahi.
Tayaxanu bi annani lillahi habdun xadimun li rasulillahi. Nga xam ne ci Abdullahi boo ko jëloon, jaamu Yàlla ak Serigne Touba, gëmam Yàlla, wóolum Yàlla. Waaye Serigne Touba ni mu doon teewloo jaamu Yàlla, nga wax nañ ni bu daan xel kafe nii sax, bu nee allahu akbar day bàyyi ñaari baaraam yi rek mu rot.
Dëgg la.
Boo xasee ba jublu yoonu jàkka ja, kenn mënatu ko dëppaloo ni ko Musaa Ka, Sëñ Musaa Ka di waxee.
Waaye Serigne Saliou Ki jekki ba nga zëhëre lii kaw ni ya Abdallahi.
Waaye googu wet. Wallaay ndeysaan.
Waaw, feeñ na ci man, feeñ na, jolli na ci man. Kaw ni ya Abdallahi, doon gi ma doon jaamub Yàlla. Xillan lahu, di soppeem nag, di xaritam. Waaye waxit ban.
Wallaahi.
Li wajhillaahi.
Wallaahi.
Billahi ahbabtu rasulallahi. Xam nga Sëñ Tuubaa bu naan la billahi ahbabtu rasulallahi.
Wallaahi. Giñ naa ci Yàlla ne ku bëgg
ku bëgg yéen alayhi xayru salawaatillahi.
Wallaahi.
Kooku mooy Ahmadou Bamba.
Kon Abdullahi moomu, buñ ci ñëwoon mën cee jàngale lu bari.
Kookoy Abdu Sëñ Tuubaa Abdullahi.
Nga xamante ban jaamu Yàlla ban taxawaay la am.
Waaye murit bi ko gëmee foofu, gëm na ko baax.
Ku rëy.
Gëm na koo xam ni ci wetu Abdullahi yam mën nga cee defar Ak sa àllaaxira.
sa àddina ak sa àllaaxira.
Waaye murit boobu waxuma boobu, dañuy xaar.
Kooku danañ ko waxtaane waaye du tey.
Danañ ko waxtaane nag waaye du Ah, du wet
Waaye wet gi suyee màggal gi. Yàlla choisir ko. Du wetu Abdullahi gi nag.
Li tax Yàlla tànn ko. Du wetu Abdullahi rek.
Xanaa Xaadimu Rasuul la.
Bokkul ak Xaadimu Rasuul.
Ak li Xaadimu Rasuul for for.
Xaadimu Rasuul dafa foor, mbindeef yëpp daje nañ, Sëñ Tuubaa rek ko am.
Kenn mësu ko am.
Fi mu ne boo tuddee Xaadimu Rasuul, kenn du la ne koy wax.
Sakartuhu isqasani.
Bi xidmatin maahi sani.
Saa xidmatin fil xalani.
Lahu wa fa kawal la.
Kon dañ ko koo jagleel.
Wallaay dañ ko koo jagleel.
Mulkul xalil baaxil xadim.
Ba jaxala ni asnal xadim.
Liman lahu fadlun yadum.
Fadlun yadum.
Daane wasaane nii fil xidami.
Fil xidami.
Kon Xaadimu Rasuul foor na.
Xaadimu Rasuul day lu rëy, Serigne Saliou. Nee na parce que Xaadimu Rasuul defuma ko sama bopp.
Déedéet.
Nee na Yàllaa ma def Xaadimu Rasuul. Ñaareel ba mooy tuddewuma ko sama bopp. Yàlla moo ma ko tudde. Sammaytanii bi habdikal xadim.
xatxan Yaa man yaquudu lii.
Bu saaraatun tadum. Yow mi nga xam ni da nga maa defal, da nga maa def may sa mbég mu sax.
Di mbégum yonent bi. Mbég mu sax di ma béggee. Yow yaa ma tànn ci biir mbindeef yi. Nee na def ma Xadimu Rasul.
Allahu qad jaxalani xadima.
Xadima.
Yàllaa ma ko def.
Kon day wet gu rëy, ndax mooy wet gi nga xam ne ci la liggéey la yonent bi liggéey bu rëy bi.
Bëgg ko, bëgg ko kenn mësta bëgg.
Bëgg ko, bëgg ko kenn mësta bëgg. Ca la ko tagge tagg yu rëy yi.
Wallaahi.
Tagg yoo xam ni nee na dem na ba ni tagg yooyu yi Yàlla dafa am mu'jiza yum dencaloon yonent bi. Yoo xam ne yonent bi jotu koo feeñal. Nee na ma ñëw mu xëpp ma mu'jiza yi ne ma yaa koy feeñalal yonent bi.
Wallaahi.
Moo tax mu naan xasaa'id yi min mu'jizaatil muntaqa salla alayhi. Ba bayit ba jeex. Kon taxaw man xadaa.
Wallaahi.
Kon Xadimu Rasul day wet gu rëy.
Wet gu rëy rëy.
Ndax Xadimu Rasul ci la jaare ci géej gi.
Wallaahi.
Dégg nga mu naan xallamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina.
xadimu Xanaa ca la waxoon man sanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada.
Wallaay ndeysaan.
Nafaytu sannahu bi anniyal xadim bi ma wana xan mislihi Wallaahi.
kullu xadim. Kullu xadim.
Ci Xadim Rasul.
Ci Xadim Rasul.
Laa ko liggéeyale liggéey bopp. Kenn mësu ko koo liggéeyal te ko njort ne rek da nga ko liggéeyale ci liggéey bu ni mel. Iblis la war de. Moo tax dajji naa sa njort la sànni. Kenn dootu ko liggéeyale liggéey bu ni mel. Kon Xadim Rasul for na.
Xadim Rasul day lu rëy. Murit bi gëmee Sëñ Tuubaa nag ci Xadim Rasul.
Waaw.
Sababu xëybati for na lool. Waaw, du moins Xadim Rasul rëy na. Waaye diggante Sëñ Tuubaa ak Yàlla ba tax Yàlla tànn ko di ko joué loo mission bu toll ni 18 safar. Mbindee fi am ci cër. Yonent bi am ci cër. Sëriñ Tuubaa am ci cër. Du wet googu. Kon murit boobu tey dañuy xaar ñu beral ko jotaay boppam.
Ndax wet googu ba mu koy séq ak Yàlla Xadim Rasul amagul.
Déedéet.
Li Xadim Rasul di foor foor.
ndax Ësëliya boobu yii yëpp xewagul.
Xanaa kon day Sëñ Tuubaa waliyullah ak wet la ci moom.
Ah waaw, Wali
wali lu foor la. mooy Sëñ Tuubaa mi nga xam ni waliyu Yàlla la.
Yàllaa ko tànn boole ko ci wilaayatu.
Waaw, am jox ko wilaayatu.
Ci awliyaawullaahi.
Bokk ci xarit Yàlla yi. Te wali yu daa foor, ala inna awliyallaahi laa xawfun alayhim allazina amanu wa kaanu yattaqun lahumul busra fil xayaati dunya wa fil axirati la tabdila li kalimatillah dalika huwa al fawzul azim.
wala hum yaxzanun
Kon wali yu foor na. Waaye nag wet gii nu bëgg a waxtaane Sëñ Tuubaa Wilaayatu.
bokkul ak wetuk wilaayatu. Du ñaar.
Ndax Sëñ Tuubaa yi bul fàtte ni waliyu doon na ko maqaama la ci moom. Waaye feeñal na it maqaama mu sut mooma. Moo xam ne mënoo koo tudde wàlli yu doonte wilaayatu yëmul fenn. Ndax xam nga ne ki naan ni ngeen xam ne kat pàkk bu ma julli bu ne bësëlmal wala ma julli fa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca sensé. Pàkk boobee Yàlla ubbi na ko muy buntu bu dem ba aras. Lu ko tax a jóg mu ne yéegal fa wàllu bi. Wa kullu buqatin salaytu fiha wa hiya baabun min abwaabi sama yasxadu fihi awliya Allah. Pàkk bu ma julli rek mu doon isin bi defar wàlli yu. Kooku maqaama mam taxaw may wax loolu ëpp na maqaama wàlli yu kese.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax ki naan yasara lil muna la daal limbar wali. Man qaada lii maa qaaba xan kulli wali.
Kulli wali.
Bi ma nekkee limbar wali la ma fa Yàlla jox yëf la yooy. Waxuma wàlli yu musu koo xam de, musu koo am de, musu koo xam.
Dëgg la.
Ab wàlli yu rek mësta xam dara ca yooya ba di ko am.
Dëgg la.
Waxut maa xaasa de, waaye maa xaaba. Wàlli yu képp ku taxaw ci maqam wàlli yu rek loolu ump na la. Ka nga xam ne nag am na loo xam ne ku doon maqam wàlli yu mu ump la, fa mu taxaw di wax loolu xam nga ëpp na wilaayatu.
Maqaama wilaayatu.
Moo tax wàlli yu foor na.
Waaye du bokkul ak wet gi ñuy wax.
Waaye bokkut ak wet gii nu bëgg a ñëwee ki Sëriñ Tuubaa.
Yow wet gi ma laaj, ki gëm sëriñ bi en tant que wàlli yu.
Waaw.
Ak wàlli yu li muy for for for. Waaye man ma ni wàlli yu mënta jouer film bi di màggal gi.
Waa léegi nag kon ci gàttal, comme Sëriñ Tuubaa daa bari wet, wet yëpp bëgg nañ cee ñëw. Abdullahi, Ahmadou Bamba, Xadimu Rasul, waliyullahi. Yaa ngi dégg, borom Tuubaa. Waa léegi daal ci gàttal, wet gu ne sax xëy na danañ ñëw ci jotaay.
Tudd nga beneen wet gu gën a fort di.
Waaw, Waaw, loolu mbir la.
muy borom Tuubaa. Tuubaa rek leneen la.
Tuubaa la beneen mbiram ngoog.
Waaw.
Waaw, borom.
Xam nga Tuubaa day alal Yàlla.
Alal Yàlla.
Ndax yonent bi nee na Tuubaa shajaratun fil janna. Masirati ma ati haamin.
Wallaahi.
Siyaabi ahlil jannati. Taxruju min akmaamiha. Garab ga la gu nekk àjjana. Moom Touba. Kon Touba du domaine, du mbindeef, domaine Yàlla. Boo demee ci sourate Ibrahima, dégg nga Yàlla bi mu koy wax tuuti ukulahaa kulla xiinin.
Bi isni rabbiha. Nga xam ne alam tara kayfa daraballahu masalan kalimatan tayyibatan.
Ka shajaratin tayyibatin.
Asluha saabitun.
Wa faruha fi samaa'i.
Tuuti ukulaha kulla hiinin.
Bi izni rabbiha.
Wa yadribu lahu lamsaal.
Xam nga Yàlla junj na fa garabu Touba.
Junj na ko fa.
Léegi lu tax àddina xew ba ñuy woowee sëñ Touba borom Touba? Loolu geneen wet la.
Nga xam ne borom Touba bind lam tanhu nii muqaddamatul mawti.
Wa xad rafaxtu Bil baqaa'i sawti.
bil baqaayi sawti. Te Ahmadou Bamba ngi doon wax wàcc xaal waa wax fas liyal gis maa su ruuhu fil xabri laa tubliyanhu dahra Yàlla wa kun nasiri.
faaraxani Mais c'est contradictoire. Kaay ma wax la pourquoi tous les mourides ne parlent pas le même langage. Yow da ngay gëm sëñ Touba, kii gëm ko, kee gëm ko, kële gëm ko.
Wallaahi.
Mais kii day gëm Ahmadou Bamba, sëñ Touba la gëm, mais Ahmadou Bamba la gëm. Kii nag day gëm Abdullahi, sëñ Touba mii jaamu bi Yàlla. Kii gëm sëñ Touba mii Xadimu Rasul. Kële moom Ma ngi ca Sëñ Tuubaa mi nga xam ni mooy waliyullah.
Waliyullah.
Kee nag day gëm Ahmadu. Sëñ Tuubaa mi yonent bi.
Wallahi.
Tooge maqaamam.
Waaw, bokkunu.
Ñoom ñëpp kenn bokku ci. Kee day gëm borom Tuubaa. Boo waxee mu ne la barke borom Tuubaa.
Wallahi.
Moom ma ngi ca borom Tuubaa gi taxaw.
Bokkunu.
Bokkul ak ki naa Ahmadu borom jaam.
Déedéet.
Nga xam ne moom foofu la taxaw.
Waa daam.
Waaw, léegi nag bokkul ak ki gëm daam.
Déedéet.
Yooyu yëpp nag tey damaa bëgg ñooñu xaar ñu. Xam nga tey fu ma bëgg ñu dem. Sëriñ Tuubaa jaarullaahi. Ki dëkk ak Yàlla.
Ayatun min ayatillahi.
Ak Sëriñ Tuubaa ayatan ayatun min ayatillaahi. Ki nga xam ne aaya la, maanaam jumtukaay la bu Yàllay wanee ni moom Yàlla rek a Yàlla. Ndax Alxuraan dañoo waxoon mel ni mbir. Allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin mislahunna amru baynahunna anna Allaha shay'in Qadir xad ahaata ilma.
wa min al ardi yatanazzalu li taxlamu ala kulli wa anna Allaha bi kulli shay'in Wallahi.
Nee na maa sàkk juróom-ñaari asamaan ak joj suuf. Juróom-ñaari suuf. Nee na ci diggante bi. Ñu ne ko lu tax nga sàkk ko? Li tax la mu allahu alladi xalaqa sab'a samawaatin.
Bi ma ko sàkkee ba noppi yatanazzalul amru.
Yatanazzalul amru laa bëgg Li tax ma def ko nag mooy yatanazzalul amru, sama mbir laa ciy wàcce.
baynahunna.
Baynahunna. Léegi nag mu waxaat ni sa nurihimo fil afaqi hattaa yatabayyana lahum Annahu al-haq.
ayatina wa fi anfusihim annahu al-haq.
Nee na sama mbir mi ma doon muy sama dëgg ji, du ma dañ di leen ko feeñalal ci kaw suuf, ci li leen wër ak ci seen bopp, ba ngeen dem ba xam ne man Yàlla Yàlla. Kon Yàlla daa dig jaam ñi dinaa wane ay kawtéef yuy wane ni ma Yàlla. Maa ngi la yëgal ni ba àdduna sosoo ak sunu jonni Yàlla tey jii, jëmm ji nga xam ne moom boo ko xoolee ak jàngat jëfam mu wan la ni Yàlla rek a Yàlla. Amul kenn koo xamante ni dab nga ci Serigne Touba. Mooy mandarga mi gën a leer buy wane kenn ko Yàlla gi. Serigne Touba moomu nag laa bëgg ñu waxtaan.
Xanaa loola tax mu ne jaxalani llaahu taala aaya mu'jizatan wala ya xaadal aaya. Yàlla damaa def.
Jaxala nii.
Jaxala nii def na ma.
Def na ma.
Allahu.
Yàlla.
Lu ma def aaya.
Aaya moo ma def kéemaan.
Ma doon mandarga mu koy wane.
Mandarga muy wane ni may Dëgg la.
di wane Yàlla ak Yàlla gi. Di wane kattanam. Di wane xam-xamam. Di wane sañ-sañam.
Waaye mu'jizatan nag.
Def ma may mu'jizay rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo gis ak aaya bokk atte. Moo gisa itam mandarga la muy wane ne Yàlla Yàlla. Te moo yónni yónnente ba mu koy feeñal. Di dëggal dëggam ga.
Wallaay.
Kon boo xoolee fi mu ko bëgg a waxtaanee, mooy fi mu doone aaya, doone fa moo gis foofu weesu na maqaama.
Weesu na maqaama.
Ndax Yàlla kenn du ko jox maqaama.
Déedéet.
Te nee na foofu Yàlla mooy manifester yàllaam ji ci moom.
Li tax du maqaama mooy maqaama da ngay dox ba yegg ca. Lii nag du lay dox ba yegg ci. Yàlla mooy wàcc mbiram ngir feeñal boppam. Loolu mooy aaya. Mooy loo xam ne Yàlla da ciy wane yàllaam ci. Kon fii ñuy waxe ci Sëñ Tuubaa, jëral mbirum Abdoulaye ak mbirum Xaadimu Rasuul ak mbirum nit ku bëgg Yàlla di dox. Yooyu yëpp da nga koy effacé. Da ngay teg Yàlla mu bëgg a wane boppam.
Coobare Yàlla.
Sëriñ Tuubaa machiyatullah mooy ki sopp Yàlla. Te Sëriñ Tuubaa am na lu mu ñu waxoon.
Wallahi.
Nee na wa usikum, maa ngi leen di dénk. Ñu ne ko loolu ñuy dénk Mbàkke? Mu ne ci ku sopp Yàlla.
Ku sopp Yàlla.
Na ngeen ko wattandiku.
Ni ngeen sopp képp koo xam ne Yàlla sopp na ko. Bi an tahabbu man ahabahullah.
Ñu ne ko lu tax?
Mu ni fa inna man ahabahullah yaf'al lahu ma shaa.
Macha ah. Nee na képp koo xam ne sopp nga Yàlla, Yàlla day doxe ci kooku coobareem.
Coobareem.
Sëñ Tuubaa nag fii ñuy waxee ci dimension bii ñuy waxee ak yow, mooy Yàlla moo ko teg di ci wane Yàlla am ci.
Moo tax mu ni tafdilu sil xudrati Faddalani wa huwa lii araada.
wal iraada.
Gis nga Yàlla borom ngëneel yi. Wa anal fadla bi yadillahi Wallaahu sil fadli asim.
yuti man yasha.
Tafdilu sil xudrati, ngëneelul borom kattan ga.
Waaw.
Wal iraada.
Ak borom nameel gi.
Faddalani. Moo ma gënal.
Moo ma gënal.
Ba gën lante wu ma. Bu mu leen jaaxal nag. Wa huwa lii araada parce que maa ko neex.
Maa ko neex moom Yàlla.
Man la sopp.
Wallaay ndeysaan.
Xam nga loolu garaaw
Ci Sëñ Tuubaa loolu de kenn mënu ci dara.
Waaw, Yàlla daal la neex ma neex ko.
Wallaay ndeysaan.
Mu jël di ma wane kennam gi ci man.
Wallaay ndeysaan.
Moo tax moo ma dëkkoo lastu asu ko abadan.
Fii kaw nii.
Jaaral ba di Ajaban.
ajaban lil kaw nii. Ajaban lil kaw nii.
Kon foofu kenn du ko jox maqaama, ajaban la.
Ajaban la.
Yàllaa ma def ma dëkk ak moom. Muy feeñal ay mbiram ci man. Moo tax kaw téef laay doon ci univers bi. Kenn du xam loo may tudde, kenn du xam foo may classé, kenn du xam noo may définir.
Wallaay ndeysaan.
Ñàkk maa xam nag mooy xam ma.
Wallaay ndeysaan.
Na xajaban Jaawaranil muqtadirul maliku bi maa ulinat li bihil muluku.
lil kaw nii.
Bee dani maa dëkk ak moom, bii mu ni sa weesu na ko, moo dëkk ak man.
Dëgg la. Loolu moo ci nga mën a déggee inna allazi min al ilahi xustu xaaba anil kaw nii fustu.
wa fiihi Fustu.
Les bienfaits que je vous ai apportés d'Allah n'existaient pas dans l'univers avant ma venue. Yi ma leen andil yéen doomu aadama yi ma leen andil, andil leen ko ci àddina si. Nee na na ngeen xam ne bi ma dikkagul feeñagul.
Déedéet.
Kon ndekete yu Yàlla dencoon la. Bëgg koo feeñal, tànn Sëñ Tubaa ngir di ci feeñal boppam. Léegi dimension bii ñuy waxtaane Sëñ Tubaa mooy diggante Sëñ Tubaa ak Yàlla.
Nee na foofa bu leen fa xool man.
Déedéet.
Bu leen fa xool gaa yi, xool leen fa Yàlla.
Xool leen fa Yàlla muy doxe coobareem.
Foofa defuma waxuma.
Moo tax sax foofu boo jàngul tawhid te mokkal ko.
Wallahi.
Te xàmmee ko. Exercice su tawhid bu jafe la.
Da ngay defe ne sax bokkaale la.
Ndax Sëñ Tuubaa léeg-léeg mu wax loo xam ni yow sa tawhid day yëngu.
Wallahi.
Te fekk booba dangaa teg jëmmi sëñ bi. Te ndax boo ko tegee doo dem.
Doo dem.
Lu mu wax jaxala nii.
Jaxala nii Taxaala aaya.
Yàlla moo jaxala ni laahu. Waaw, tawhid gi wér kay mooy ki ne jaxala ni laahu, Yàllaa ma def. Aaya may màndarga muy wane yàllam ci.
Muy tajjaliyaat ci man.
Waa léegi li ci yoonu Sëñ Tuubaa?
De du moom.
Yàlla mu am programme am. Ne sëñ bi laa tànn ngir wane ko ko.
Ngir wanee ko ci.
Ngir wane ko ci. Kon foofu yoonu sëñ bi newu ci.
Di gis nga bu la milliardaire jàppoon bëgg a wane amu xaalisam ci yow, ci la nit ñi jommi.
Waaye déet waaye sëñ Saliou.
Milliardaire.
Waaw.
Bëgg a wane ak milliardaire am ci yow. Tout de suite nga doon millionnaire.
Yow nga ni.
Tout de suite sa oto CS.
Waaw, léeg-léeg day nga gis koo xam ne day jékki-jékki rek benn waa ju bari doole bëgg a wane kàttanam ci moom rek.
Ñëpp ay daal di xam ne waa ji am na Ca sensé.
Xëy def ko nag milliardaire. Yàlla daal ni waaw, yëpp yëf yi changé.
Nee na nan la ko min def ma ne nag ma di ko téléphone Yàlla.
Wax dëgg neex Yàlla.
Te nam ko mën a màkk jox.
Kon nag sëñ Saliou.
Buntu bii nag.
Buntu bii la ñuy waxtaane bii nag buntu. Li ma ci bëgg a wax mooy du sëñ Tuubaa kon fil xalxi.
Kon bunt bii.
Déet, du Cheikh Ahmadou Bamba fil xalxi de. Jiitu na mbindeef yi. Ndax sëñ Tuubaa daa am ñaari wet nag. Ma wax la ko tey.
Ñaari wet ban ak ban la?
Mooy Ahmadou Bamba fil xalxi.
Mooy Ahmadou Bamba mu feeñ ci mbindeef
Mi feeñ ci mbindeef yi. Ñu koy woowee daa mag borom Tuubaa ak Xaadimu Rasuul ak yooyu.
Abdoulaye ak yooyu yëpp ci àddina la
mooy Ahmadou Bamba fil xalqi. Waaye dafa am meneen Ahmadou Bamba bi ñuy wax Ahmadou Bamba xablal xalqi.
Njëkk aadama.
Mooy njëkk aadama. Maa ngi wax nag régie bi mën nañoo ubbil téléphone bi. Bu ko defee téléspectateurs yi nga xam ne bëgg nañoo ànd ak ñun, ñu daal di ànd ak ñun ci jotaay bi, ñu affiché ñu numéro yi. Su ko defee am xam naa ne du ñàkk ñoo xam ne bëgg nañoo dugg ci jotaay bi, Serigne Saliou.
Kon yaa ngi ca kaw de.
Mooy Ahmadou Bamba xablal xalqi, bokkul ak fil xalqi de. Ak xablal xalqi.
Kon Ahmadou Bamba mii nu bëgg a dugg.
Waaw.
Muy borom sababu xeebati anna Allaha araada ki Yàlla namm ci moom amale ci màggal gi. Ahmadou Bamba xablal xalqi la, kon ñoo nga ca kaw. Yeneen yi dox ci suuf yépp nag bu ca nekk daa am solo, danañ ca dikki. Xam nañ Abdullahi mooy lan, xam nañ Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, danañ ci ñëw. Waaye tey ñu ngi ci xablal xalqi.
Wallaay ndeysaan.
Kon Ahmadou Bamba amoon na xablal xalqi.
Am na xablal xalqi. Xablal xalqi nag boobu ko bëggee xam lu muy firi mooy xablal xalqi lu jiitu mbindeef yi.
Mu séq ak Yàlla yam séq ak moom.
Mu séq ak Yàlla la yam séq ak ñoom. Am na ku dënnam rëcc xaat moom.
Waaw, koo xam dana gaa yi dañuy font.
Ndax wax dëgg Yàlla.
Déggal ñii.
Ndax bu dee moom sëñ Tuubaa da koo gis ñu naan doomi diw.
Waaw, diw juddu jur ko.
Surtout diw.
Juddu bis sàngam.
Juddu bis sàngam.
At sàngam.
Ñu naan fii lañ ko denc.
Fii lañ ko faat.
Kon kooku mbindeef la boobu.
Waaw.
Léegi boo ko bëggee def xablal xalqi laata mbindeef yi moom mënta nekk bay am.
Daa problème a ngoog.
Problème day am. Léegi kon loolu foofu la ñuy te sëñ Tuubaa day waxe foofu nag du luñ sos.
Kon bala ñoo ñëw ci firi foofa dañ koy njëkk a wax du suñu waxi bopp.
Déedéet, du suñu waxi bopp. Régie bi maa ngi leen di ñaan ñu afficher ñu numéro yi ci écran bi, bu ko defee téléspectateurs yi ku bëgg a dugg mën a dugg. Kon xablal xalqi foofu lañ taxaw.
Kon dañuy njëkk ñëw ne waxi boppam la ba noppi. Doog a firi nag ni wax gi demee.
Dëgg la.
Xanaa kon looloo tax léeg-léeg muy wax ne sahaadati xabla wujudil xalqi.
Xabla wujudil xalqi.
Sabbataha wa kunta lii bi tilqi.
Ngoog Serigne Saliou.
Samak texe Yàlla amal na ko njëkk muy amal benn mbindeef. Waaye njëkk muy amal benn mbindeef, njëkk muy amal maam Aadama. Wa kunta lii ca la ma nekkale woon.
Wallaay ndeysaan.
Maa ngi moom ba noppi bi tilqi ca la ma boyale woon, toppatul sama dara.
Wallaay.
Loolu de xablal xalqi la.
Xablal xalqi. Gis nga kon lii muy wax nee na xablal xalqi la. Dégg nga léeg-léeg mu ne xan la ma nii maakaana xablal xalqi.
Wallahi man kaana bi karami.
Man kaana lii Bi karamin wa tilxi. Yàlla moo ma xan la ma nii, moo ma xamal. Yàlla moo ma xamal. Lan la la xamal? Mu ne maa la nga xam ne kaana nekk na Xablal xalqi, laata mbindeef yi.
xablal xalqi.
Yow question bi ngay njëkk a dugal mooy sëñ Tuubaa laata mbindeef yi moom fu mu nekkoon? Moom bu dee moom mbindeef la.
Waaw, parce que leen lay xamal avant kenn di ne.
Avant kenn Balaa nga koo xam nekk.
bala nga koo xam nekk.
Balaa nga naan naam ne fa. Loolu la war a fax. Kon téléspectateurs yi mën nañoo ànd ak ñun ci serveur bi. Kon numéro yaa ngi noonu.
Wallaay ndeysaan.
Bu ko defee ku bëgg a tàbbi ci jotaay bi mën cee tàbbi. Kon xal la ma nii maakaana xablal xalqi. Sëñ Tuubaa mooy wax ak ñun ci dimension xablal xalqi. Ba léegi murit bi ko gëmee fil xalqi bokkul ak murit bi ko gëmee xablal xalqi. Loolu tamit day tax tous les murit ne parlent pas le même langage encore. Ba léegi xablal Xablu.
Xam ne xablu la ciy wax. Xanaa moo tax mu naan naajaytuhu xablu tanaajiyal muhib. Wa fil munaajaati xawaytu maa uhib.
Wallaay ndeysaan.
Naajaytuhu diyaale woon na ma ak moom Yàlla. Loolu kañ la? Fil xalq mu dee xablu la de.
Xablal xalqi.
Xablal xalqi njëkk benn min def di am, njëkk muy sàkk aadama. Doon naa déy ak moom. Seqoon nañ ab
doon na déy ak moom ca yooya.
Déyante bu mel nan? Mu ne déyante nag naagaytuhoo xablu tanaajiyal muhib, mooy déyante ñaari soppe.
Wallaay ndeysaan.
Ndax Yàlla bu fàtte maqaamam mahabbatu ci lay fale ku ko sopp. Mu ne maa def soppe, mu di sama soppe, ñuy déyante.
Wallaay ndeysaan.
Ko fil munaajaat yi ci déyante yooyu jiitu xablal xalq.
Wallaay ndeysaan.
Xawaytuma uhib, li ma bëgg lépp ca laa ko amee woon. Ñëwuma ci àdduna di fi wut li ma amagut.
Ci Yàlla.
Man bi ma ñëw li ma bëgg lépp am naa ko.
Kon foofu problème lay jur.
Kon loolu xablu la.
Xablal xalqi ba léegi. Sëñ bi yemu ci de.
Nga ni.
Déggoo mu ne ajaabani raxmaanu xablal xalqi.
Ah. Wallaahi.
Ajaabani raxmaanu xablal xalqi. Ajaabani nee na nangul na ma. Yàllaa ma nangul. Nangul ma lépp.
Arrahmaanu Yàlla.
Arraxmaanu Yàlla. Kañ la la nangul? Bi nga wàcce feeñee jamono.
1900 nangam.
1900 nangam.
Wala 1800 nangam.
Wala bi nga ëgg si ba Touba, wala boog liggéey ba nga def Maayomba rëy gëm rëy moo tax Yàlla bëgg nangul la? Mu ne déedéet. Yàlla ba mu may nangul.
Ah.
Maayomba xewagul, tubaab juddoogul.
Déedéet.
Aadama sàkk gun ko, Jibril amagul.
Wallaahi.
Xalima ga Yàlla binde dogal yi ba tax mu naan nuun wal xalami.
Ah.
Wa maa yasturuun. Maa anta bi nihmati rabbika.
Bi majnuun.
Wa inna laka la ajran.
Xayra mamnuun.
Wa innaka la Xalima googu sax Yàlla bindagu ko.
xuluqin asiim.
Bi ma Yàllay nangul moom rek ka fi ne. Xablal xalqi benn mbindeef amul. Waaye sëñ Tuubaa, dama ne sëñ Tuubaa kenn du moom.
Déedéet, daam moom amul morom.
Barke Sëriñ Bamba, xablal xalqi laay wax. Lii may wax nag day lii ñuy wax day loo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko bindal boppam.
Ba noppi waroo wut ak alxuraan ak sunna te ku nu topp mu leer la.
Moo tax benn murit mënta jox sëñ Tuubaa dimension bu mu amul.
Déedéet.
Amul ku ko mën. Amul, amul. Sëñ Tuubaa loo dimension boo ko jox moo ko njëkk a jox boppam. Ajaabani raxmaanu xablal xalqi.
Sabxiina
alfu sanatin, alfu sanatin bil xaqi.
Te waat na ko nag.
Te da koo waat Bil xaqi.
bil xaqi. Giñ naa ko ci Yàlla miy dëgg.
Wallaay ndeysaan.
Li ma wax bu leen ko werante.
Déedéet, noonu yi la demee.
Te nee na ba ma Yàlla nangul te mbindeef xewul.
Ah.
Booba laa doon diyaaleeg moom. Naagee te nii xablu.
Xablu.
Tanaajiyal xalim.
Wallaay ndeysaan.
Wa fii munaajaatiya xuttalil xulum.
Wallaay ndeysaan.
Diyaale na ma ak moom kañ? 1900 nangam wala mu ne déedéet, xablu booba sàkkagul benn mbindeef de. Koo doon diyaale? Mu ne xalim, Yàlla mi xamaa koon bi.
Dëgg la.
Sa sama diyaale yooyee, mboolem xam-xam yépp ci la ma ko womatale.
Dëgg la.
Te booba xablal xalqi.
Wallaay ndeysaan.
Waaye léeg-léeg mu ne xabatullah.
Xabatullah. Wallaay ndeysaan, salaasa.
Mi ati alfi haamin.
Wallaay ndeysaan.
Qabla irhaasi Wa hawa.
Aadama. Wal wa yawma Wa yawma Abdu.
Abdullahi.
Xam nga sax foofu daa indi ñaari temps.
Ñaari temps.
Mooy xabatullah, jaamu naa Yàlla.
Do tuddoon naa Abdullahi.
Tuddoon naa Abdullahi.
Di ko jaamoo Yàlla.
Kañ la loolu? Mu ne 300,000 at.
Ci ati Yàlla ya.
Ca at Yàlla ya, ndax ñun sunu at yi jant bi la, ci xamar Yàlla yi dox.
Ci xamar Yàlla yi dox.
Léegi bu fekkee sëñ bi dana la xablal xalqi.
Ah.
At yooyu kenn xamul lu mu toll.
Déedéet.
Nee na loolu xablal xalqi la. May jaamu Yàlla. Xam nga ni foofu sax sëñ Tuubaa nam fa doon jaamoo Yàlla, jaamoo Yàlla du julli yi nga xam.
Déedéet, amul kayfiya.
Ndax julli yi bi mu wàccee yàggut.
Déedéet.
Ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la wàcc. Te julli balaa nga koo mën a def jant daa am. Te booba jant amagul ndax xablal xalqi la. Nee na may jaamu Yàlla. Nee na laata aadama di xew.
300,000 at.
300,000 at laata Xawaa di xew.
Xabla irhaasi aadama wa hawa.
Nee na tey ba tey jii nag. Wal yawma Abdullahi.
Fii ci àdduna yi tuddaat
ma feeñaat ci seen biir tudd fi Abdullahi.
Di jaamu Yàlla.
Kon foofu da nga gis ni dafa am Abdullahi ga ca kaw.
Abdullahi xablal xalqi.
Ak Abdullahi fil xalqi.
Kon ñaari Abdullahi bokkul.
Ba tey Sëñ Tuubaa da koy tàqale ci biir ay wax.
Ndax Abdullahi xabla xalqi amul forme nam ko doon jaamoo.
Boobu xibaar mel na ni Sëñ Saaliw am na mbokk mu nekk ci biir ligne bi. Bismillah. Mbokk mi bismillah. Mel na ni mbokk moomu génn na, ñoo ngi jéggalu ci loolu. Kon gis nga Cheikh Ahmadou Bamba xablal xalqi ak Cheikh Ahmadou Bamba fil xalqi, ñaar yu bokkul la, Serigne Saliou.
Kon boo seetloo El Hadj Boubacar, bay di ñi fi jot a indi yëpp, sëriñ bi kon moo communiqué ak ñun ne am na xablal xalqi.
Waaw.
Waaye li ma bëggoon nu ñëw ci nag mooy ndax nekk xablal xalqi mooy am ba sañ a wax wax yi ngay wax ne am naa lii, def naa lii, te boobu mbindeef xewul, ndax loolu alxuraan d'accord na ci?
Ndax loolu alxuraan d'accord na ci? Ñu dem jëli téléspectateur boobu ñëwaat, Serigne Saliou. Mbokk mi bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen ziar bu baax.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Daan si yéen bu baax a baax.
Mbokk mi, noo tudd ak fooy wootee?
Maa ngi tudd Mor Cissé, dëkk Touba.
Yaa ngi tudd?
Mor Cissé.
Ndeysaan, Mor Cissé.
Waaw, dëkk Touba di wootee Fouta.
Dëkk Touba, ñu ngi lay bëggee bu baax, Mor Cissé.
Waaw, ñu ngi leen ziar baax di kontaan si yéen.
Di ñaan nga yokk kàddu gi bu baax, Mor Cissé.
Ñu ngi leen ziar baax di kontaan si yéen bu baax a baax.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin.
Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi.
Amin yaa rabbal alamin.
Kontaan nañ lool, walaay kontaan nañ lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Chaque alxames guddi gi dañ lay suivre.
Dëgg la, dëgg la.
Wallaay ñu ngi kontaan bu baax di leen ñaanal jàmm.
Yàlla na Yàlla kontaan, alhamdulilah.
Yàlla yokk xam-xam bu baax incha allah.
Ndeysaan, jërëjëf. Kon kooku mooy
Ñoo am mbégte ñu ne woo ziar leen bu baax.
Ndeysaan.
Yow moom Mor Cissé moom Yàlla ko
Baax na.
Ñoo ngi koy siyaare bu baax di
ko waa Touba gépp. Kon sëñ Saliou, da ngaa laaj lu am solo.
Loolu laaj bu am solo laa bëgg nu ñëw ci.
Mooy ndax léegi nag possibilité Serigne Touba feeñ ci mbindeef yi, tudd Ahmadou, sant Mbàkke, juddoo dëkk sàngam, faatoo bërëb sàngam, ba pare naan la nekkoon naa xablal xalxi, te ñu xam ne fii ku fii nit aadamaay samaam, ndax annaasu wala du aadama wa aadamu min turaabin. Da nga naan ku la dégg naan déggal waa sunna rek, waa tasawuf.
Ña ngay
Da nga dégg léegi suba nga gis ku la def vidéo naan déggal waa tasawuf rek.
Ña ngay daanooti.
Ndax xam nga réew mi.
Ñoo déggul alxuraan ak sunna.
Wallaay ndeysaan.
Gaa yi jàngunu.
Gaa yi jàngunu.
Moo tax dañoo war a noppi.
Mbindeef yëpp aadama ci lañ tàmbalee.
Wallaahi.
Wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min tiinin ba aaya jeex.
Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin waahida wa bassa minhumaa rijaalan wattaqullaha allazi tasaaluuna alaykum raqiiba.
wa xalaqa minhaa zawjahaa kathiiran wa nisaa wal arxaama inna Allaha kaana Alaykum raqiiba.
Ñu naan xablal xalqi.
Wallaay, xablal xalqi.
Ah waa déggal lii rek.
Te Sëñ Tuubaa feeñ ci mbindeef yi.
Ah, ñu xam ko ko gan ku ko jur.
Moo bëgg la, moo bëgg li ñuy njëkk a indi nag mooy du ko yor jëmmi nit rek démb nga juddu. Déedéet.
Du ko yor jëmmi nit rek démb nga
Déedéet. Xanaa xamoo nit lu ne mën a feeñ ci moom. Jàngal nga nu ko léegi. Foofu laa bëgg ñu njëkk faa ñëw sax.
Wallaahi.
Mooy jëmmi nit kii day enveloppe, te enveloppe lu ne mën a ne ci biir.
Lu ne mën a ne.
Mën ngaa génne enveloppe def ci 10 000.
Wallaahi.
Bu la neexee nga def ci 5000. Ah, sëñ Saliou, am na mbokk mu nekk ci ligne bi. Bismillah. Mbokk mi bismillah, mel na ni dafa am jafe-jafe dugg. Kon mbokk mi ñu ngi ñaan nga wàññi télé bi, sa télé, te ñuy te dégloo ñu ci sa téléphone. Mel na ni mbokk moomu dem na, téléspectateurs yi ñoo songu ligne bi, waaye nag ci lañ bokk, mënta ñàkk.
Bokk jotaay bi seenu jotaay.
Waaw, jotaay bi seenub jotaay.
Wallaahi.
Serigne Saliou, lu ne mën naa dëkk ci nit.
Wallaahi.
Lu ne mën naa dëkk ci nit. Balaa nga koy xam da ngay ñëw ci Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kuy baayam?
Xanaa Abdoulaye.
Abdoulaye baayam. Aminatu mooy ndeyam.
Wallaahi, mu juddoo Makk.
Mbaa jàppoon ni kon yonent bi booba la feeñ?
Yonent bi kon du nekkul boobu.
Abdoulaye ci boppam ñi ngi ko sàkke ci yonent bi. Question boobu mooy njëkk a dugg.
Kon yonent bi nekk na avant Abdoulaye mi naan mooy baayam.
Kuy maamu nit ñi?
Adama.
Aadama moomu ñu ngi ko sàkke ci yonent bi, te Aadama njëkk a doon nit.
Nga xam ne Adama mag moom maam Abdoulaye.
Waaw, xam nga moom mag ba mag sa maam yonent bee ko def. Maa mag sama maam, te loolu da ko wax, addis la.
Addis bu wér la.
Dégg nga mu naan kuntu nabiyyan haarifan.
Wa aadamu baynal maa'i wa tiin.
Baynal maahi wa tiini.
Wallaahi.
Kuntu nekkoon naa nabiyan di ab yonent. Haarifan di ko xam Yàlla. Ñu ne ko boobu ana Aadama? Mu ne Aadama baynal maahi wa tiini, mi ngi ci diggante ndox ak ban. Mooy Yàlla booba sàkkagul Aadama.
Abi Hurayra ne ko mata kunta nabiyyan? Mu ne ko fekk na wa aadamu bayna ruuhi wal jasad ba tey.
Bayna ruuhi wal jasad.
Ci addis boo xam daal mutawaatir la moom.
Mutawaatir.
Tirmisi Tabarani ñëpp ko d'accord.
Ñëpp ko d'accord. Kon amul kenn koo xam ni sañ ngaa bañ a d'accord ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne feeñ na ci jëmmi nit diggante Abdullahi ak Amina. Waaye moom ak leeram moo jiitu loolu. Waaye sëñ Saliou dafa am leneen lu koy dëggal. Mooy xaalam bii ñu nekk, mooy àddina sii ñu nekk.
Àddina sii.
Fii la ñuy wax naasuut. Wala ñu koy wax mulk. Waaye Yàlla du mulk rek la sàkk.
Déedéet.
Am na yeneen àddina yu Yàlla njëkk a sàkk.
Yoo xam ne ñoo jiitu.
Am na àddina suñuy wax malakut. Am na àddina suñuy wax jabaroot. Te malakut moo mag jabaroot. Jabaroot moo mag mulku. Gis nga bi fi malakut kese di ne, malaayka yi kese di fi nekk, yonent bi amoon na.
Fekkoon na mu am.
Fekkoon na mu am. Waa léegi dama lay laaj, jamono jooju nga xam ne aadama juddoogul, malaayka yi Yàlla def yonent bi mu jëmmal yërmandeem ci moom. Boobu malaayka yi ban jëmm lañ doon gis ci yonent bi?
Bokkut ak jëmm ji.
Bokk nag jëmm ji ñuy gis fii.
Ndax malaaka moom jëmm xewu fa.
Jëmm xewu fa. Booba Abdoulaye xewagul. Aminatu xewagul.
Déedéet.
Booba Ibrahima xewagul. Kenn xewagul.
Kenn xewul.
Kenn xewagul. Amul benn doom bu juddu. Aadama sax xewagul. Kon booba yonent bi amoon na. Moo tax malayka yi suñ la déggee nga naa yonent bi nit la, ñoom ay ree da leen di jàpp buñ doon ay nit.
Ndax xame wuñ ko ci
Ndax ñoom xamewuñ ko ci nit. Xam nañ ko ci meloom woo wii ay junni junni at, te booba àddina amagul.
Déedéet.
Kon gis nga ni kon yonent bi salaay salaam facetam boobu moom ak facetu nit. Yonent bi nit la mujj doon.
Xanaa kon looloo tax si bi naan nubuwwatuhu xablal baraaya.
Xadim jalat.
Daana lahu sàpp xiinal jadd.
Fi tiini Yuxsanu.
yuxsan.
Yonent bi nit la mujj doon, sëñ Saliou. Maanaam jëmmi nit la mujj feeñal. Facetu nit la mujjee feeñal.
La mujj am.
Te facette boobu mooy facette bi gën a gàtt ci lim ko feeñal. Maanaam 63 ans la ko feeñal.
La ko feeñal.
Siira gi ngay dégg yëpp ci loolu lay dox. Waaye am na beneen Muhammad boo xam ne moo mag nit. Te booba amul kenn koo xam nit tasawuf nga teg a weddi ko.
Déedéet.
Te moom waxal na ko boppam ci R10. Kon gis nga ni facetu nitam ki am na facette bu ko jiitu.
Moom kay facette am na facette boo xam sax xamul lu mu te feeñal la.
Waaw.
Ab bidiw.
Jibril la waxtaanal.
Waaw.
Yow Jibril, ñaata at nga am?
Jibril naan ko man am naa nangami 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 junni at.
Dem ba yàgg mu ne ko man daal samay at daal jàpp ma ko lool.
Waaw.
Waaye am na biddiw bu daan fenk, boo xam ne bu fenkee dana def 70,000 at ak ñaari at doo ko suux.
Ma di ko xool man Jibril ne ko jàkk di ko xool.
Di ko xool. Kooka nag fenk na 70,000 yoon ak 2000. Boo xam ne bu fenkee dana toogaat 70,000 yoon ak 2000 doo ko fenkaat.
Ma toog di ko xool.
Fekke naa ko 70,000 yoon.
Xam nga Jibril mag Jibril, waaye Jibril man yónni woon ca Aadama nag.
ak ñaari junni. Jibril mag la. Waaw, man yónni woon ci Aadama.
Waaw.
La yónni bi laaj kañ nga. Loolu addis bu wér la.
Ah, Jibril moom.
Mu wax loolu lépp.
Yonent bi tontu ko lan?
Yonent bi ne ko na nga xam ne anna.
Xale nga, xale nga.
Yow yaa Jibril.
Jibril mag nga waaye yow xale nga de.
Yow mag, yow xale Ana zaaka za saalikal kawkab.
yow ba nga juddoo yàggul. Kaw ko man mii maa nekkoon biddéew boobu nga doon séen.
Waaw.
Kon xam nga ni Waaw.
kon melawam nekk foofa. Di fa biddiw.
Ah.
Bokkut ak melaw nit ki.
Bokkul ak melaw nit ki de.
Kon te boobu am na ñu ko jiitu.
Ca ngay xam lu tax Sëñ Tuubaa naan ko kuntu nabiyyan haarifan.
Haarifan.
Wa aadamu baynal maahi wa tiini yanjali.
la anta Allasi uhtita.
Xitman nubuwatan.
Wa aadamu baynal maayi.
Wa tiini yanjali.
Xosta taqaddumaka wal jaddun jadal.
Moo tax waaw. Moo tax Sëñ Tuubaa naan ko xaddamta bi taqdimil xali.
Yaa rasulana.
Yaa rasulana.
Wa xustal xula.
Mooy yow jiitu nga ci biir jiitu Yàlla gi, ndax booba yonent bi day leer.
Leerug Yàlla.
Day leeruk Yàlla. Te gis nga leer googi ci la lépp daje. Moo tax possibilité mën a wax ak Yàlla xablal xalqi, loolu mën a am. Sëñ Tuubaa mii nuy wax nag daa dugg ci domaine boobu, ndax fii muy wax ak yow da lay bëgg a wax ne maqaamam Ahmadiya ci la Sëriñ Tuubaa taxawee di wax.
Kon daal bu ma la déggee.
Waaw.
Ki nga xam ne day laaj question ndax mën ngaa nekk xablal xalqi, tontu nga ko ci ne ko loolu mën naa nekk ndax rasulullahi doy na ci firnde. Addis bu wér dikk na dëppoog aaya bu leer ci ne nekk na moom yonent bi te mbindeef amul. Te boo ko weddee wedde lislaam.
Waaw, loolu mooy li wér.
Mu mel ne kooka daa dugal question ci biir question bi ne laajuma la rasulullahi ndax lislaam wax na ko.
Dëgg la.
Sëñ Tuubaa laa wax.
Lan moo ko ca andi?
Nga ne ko Sëñ Tuubaa kon mi ngi ci biir nekkug rasulullahi.
Mi ngi ci biir nekkuk rasulullahi.
Loolu lu ko waral.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax yonent bi leeram du dee des koy donn. Te Sëñ Tuubaa nee na dama koo donn arfan bi arfin.
Kon gis nga foofu li ma fiy njëkk a xamle mooy nun ñi di dund tasawuf. Te réew mii boo xaajee nit ñi 10, juróom-ñaar yëpp ñu ngi ci tasawuf. Nit li muy dund da koy jéem a xam.
Dëgg la.
Lu ko may réeral li ngay dund mën naa tax kat ñu réeral la ci yomb. Tasawuf kon daa saxal ni leerug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ko Yàlla nekkalee jële ko ci leeram min nuurihi kullu nuurin. Da ngi dégg? Wala fa xabattu xabdatan min nuuri. Gis nga leer googee bi mu existé nekk rek, mbooleem koo xam nga am nga mission ci biir leer gi. Moo xam nga war a doon ab yonent bu koy jiitu te dikk ci leeram gi, wala nga war a doon borom jamono ju koy doon ginnaaw bi mu feeñee. Kon képp ku nar a doon ku war a investir ci biir mission bi yonent bi, ba mu nekkee rek en potentialité nekkaale nga ci biir nekkam nga.
Dëgg la, loolu moo wér.
Loolu képp kuy dund tasawuf da nga ko war a xam.
Waaw.
Xanaa kon looloo tax sax léeg-léeg nga gis gaa yi tasawuf yi, ku mel ne Cheikh Abdou Khadir Jilaani, léeg-léeg mu lay wax naan la ba may nekk boobu mbindeef amul, maa ngi ci biir leer gu rasulullahi.
Xam nga loolu képp kuy xaadir te jàng Cheikh Abdou Khadir Jilaani jàng nga ko. Xam nga moom lu mu wax?
Ah.
Dañuy wa sirri, sama secret fil hulya, Laata benn mbindeef di judd.
ca kaw.
Ñu ne ko waaw, kon yaa nga fa woon?
Waaw.
Mu ne maa nga fa woon. Ñu ne ko waa ban bërëb nga nekkoon? Mu ne bi nuuri Muhammadin.
Bi nuuri Muhammadin.
Sama secret bi ngi woon ci biir leeruk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko waa leeruk yonente bi fu mu nekkoon? Mu ne fakkun naa sama secret nekk ci biir leeruk yonente bi, man ak leeruk yonente bi. Fakkun naa bi sirrillahi, ñu nekk ci biir secret Yàlla.
Wallahi.
Yaa ngi dégg? Ñu ne ko waa loolu kañ la? Mu ne xabla nubuwati.
Xabla nubuwati.
Booba Yàlla bindagul sax yonent yi.
Déedéet.
Bindagul sax nubuwa.
Nubuwa sax yonent bi Mi ngi ci nuuru.
yonent bi joxoon ko, joxoon ko. Kon mi ngi ci nuuru.
Waaw.
Kon gis nga ki nekk ci état nuuru, dajale na lépp am potentialité.
Ndax Abdou Khadir Jilaani nee na maa nga foofa. Parce que borom jamono la du bokk ci kun investir ci biir leer gi.
Waaye waaw.
Waaye kon da nga fay dégg ni kon leer googee ku mu concerné rek, ba leer ga nekkee en potentialité yaa nga ca. Xanaa si Ahmad Tidiane looloo tax sax nga dégg ba mu ne xadama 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 haatayni xalaa raqbi kulli waliyin min ladun aadama ila nafxi suur. Daa am lu mu ca teg. Dane wa ruuhuhu wa ruuhi ruuhuhu wa ruuhi hakasa ruuhuhu tummidul anbiya wal mursalin wa ruuhi tummidul awliya wal xaarifin. Cheikh Ahmada Tidiane xayar Siyaar Tijaan yëpp.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Ba mu ne jël naa sama ñaari tànk yi teg ko ci ndëggul bépp waliyu muy maqaamu xatmiya bi katmiya bi la dalee maam aadama ba ñu wal buftu ba di nga teg ne sama roogi ak ruug Moustapha nii lañ def ñoom ñaar. Mooy ñaari baaraam yi ni Daa ne ruug yonente bi Mooy tëbbu leer lu ruug yonente yi ak mursalina yi.
tàqali ko woonu.
Sama ruu gi di tëbbu leer lu ruug wàlliwu yi ak xaarifiina yi.
Ca la woote awliyaul kumal.
Nee na ba leeru yonente bi déparé, booba la sama leer départ. Fu mu ne woon ni mi ngi ci biir leeru yonente bi. Yonente bi taxawee maqaamatu nubuwati, sama leer gi taxawee maqaamatul waliyati. Kon loo cay déggee mooy leer googee di leeru yonente bi nga xam ne nekkoon na xablal xalq. Ba tax sëñ bi naan nubuwatu xablal baraayaa xaddin jalat. Tax moom mu naan nekk naa te booba aadama baynal maa i wa tiin. Leer googee ba mu amee rek, mbooleem koo xam ne investir nañ la ci leer googu nga am ca mission. Moo xam yonent bu ko war a jiitu nga, li tàmbalee maam aadama ba ci Isa. Nekkaale woon ci biir leeram nga sag leer. Waaye ku ko war a doon waat di borom jamono, nekkaale nga sag leer ci biir leeram nga. Moo tax li mel ne li Abdou Khadre Jilaani wax, Ahmada Tijaani wax ko, léeg-léeg nga gis ku mel ne Abu Yusuf Bustaami wax ko.
Noonu la koy waxe.
Léeg-léeg nga gis ku mel ni kene waaja Cheikh Abou Hasan Assasili wax ko.
Achazali, wallaay ndeysaan.
Ponkal yooyu.
Ponkal yooyu nga xam ne ay nit yi tasawuf lañu.
Ibn Arabi al-Atami ñoom. Léeg-léeg nga dégg leen ñu wax wax joo xam dañ naan la booba ësal la woon.
Ësal la woon.
Mbindeef amagul.
Foo nekkoon nga ne maa ngi woon ci biir leeru Rasulullah.
Léeg-léeg nga dégg ko ne booba laa tàmbalee tërbiye samay taalibe.
Ah, c'est Abu Yazid al-Bastami loolu la wax.
Kon loolu du problème.
Nee na moom ca alastu bi rabbikum la xàmmee gaa yi nga xam ne ñoom la ko Yàlla booleel.
Kon booba dañoo connecté kon.
Dañoo connecté ca leeru Muhammadu Rasulullah.
connexion bu mag ba. Mooy leeru Rasulullah Loolu sax nag Alaaj Boubacar mën nga koo gën a leeral ci alxuraan.
sallallahu alayhi wa sallam. Waaye sëñ Saliou, balaa may ñëw ci alxuraan sax, damaa bëgg lampe bi ñuy xool nii mu weex.
Lampe bi.
Fi mu ne weex ngay gis.
Weex weex la.
Science démontré ni blanc ngi ci biir.
Blanc ci biir lampe bi.
Rouge ngi ci biir.
Rouge ngi ci biir.
Vert ngi ci biir.
Vert ngi ci biir.
Couleur yi ngay gis yépp mi ngi ci biir lampe bu weex bi.
Te yow boo xoolee weex ngay gis.
Weex rek ngay gis. Léeg-léeg ñu génn ca rouge nag defal ko muy lampe boppam, muy veilleuse. Ñu ne nu mu mel, ñu ne daa rouge. Bii nu mu mel, ñu ne bii nag bu bleu la. Waaye couleur yooyu yëpp boo leen boolee ñu ngi ci biir couleur blanche.
Xanaa kon mooy dugub.
Waaw.
Ni ci laax nekkee, ruy nekk ci.
Fonde lañ jékki-jékki interrogé ne ko: mais yow foo jógee?
Allo.
Yow fonde, yow fan nga jógee yow?
Mu ni ci dugub.
Mu ne ah man ah bismillah, kon am na mbokk mu nekk ci ligne bi.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Sëñ bi. Ça va?
Alhamdulilah.
Ñi daa dama doon woote sëñ Saliou, ñoom ñi nekk ci télé bi.
Dëgg la.
Allo.
Mbokk mi, bismillah, yaa ngi ci télé bi. Dañ lay ñaan nga wàññi sa télé te dégloo ci téléphone bi, bu ko defee ñu gën laa mën a dégg, waxtaan wi neex. Bismillah mbokk mi. Da ngay wàññi sa télé, sa télé ngay wàññi. Télé dem na, mel na ni mbokk moomu dem na. Ñi ngi ñaan képp ku woote rek nga wàññi sa télé Te dégloo ci téléphone bi, bu ko defee waxtaan wi neex, ndax yéen ci waxtaan wi ngeen bokk.
te dégloo ci téléphone.
Kon Serigne Saliou.
Yaa ngi joxe misaal ci leer gi ba ca ñëpp nekkee.
Ba ca ñëpp nekkee ci biir.
Nga ni ban laajee fonde.
Fonde dañ na ko foo jóge, mu xool boppam daan ne man kat maa ngi jóge ci araw.
Arawoo ma jur.
Araw ma jur. Ñu ne ko waaw yow araw yow.
Ku la jur nag.
Yow ku la jur yow. Mu ne ah man kat maa ngi jóge ci mooñ. Ñu ne ko luñ doon mooñ?
Sunguf.
Mu ne sunguf. Gars yi ne yow sunguf foo jóge? Xam nga mi ngi yéeg ba léegi.
Waaw, sunguf fan nga jóge?
Yow sunguf yow fan nga jóge yow?
Wallahi.
Mu ne man nag maa ngi jóge ci dugub.
Dugub.
Dugub yow, ñu ne ko yow foo jóge? Moom ma nga jóge ca éppi ba ca Ca tool ba.
Ca nu mu tuddati? Ca tool ba.
Ñu ne ko waaw yow Yow mbool moom yow foo jóge?
mbool ma. Waaw.
Ma nga jóge ci pepp dugub.
Waaw, mu ne man ca pepp dugub, ca jiwu ma.
Kan gis nga jiwu gi. Arawa ngi ci.
Waaw.
Laaxa ngi ci. Caakiree ngi ci. Fonde ngi ci. Sëñ Saliou lépp ngi ci biir.
Te boo téye woon dugub ni doo gis ñooña.
Ñooñu mënoo leen a gis. Xanaa boo jàngee alxuraan ba Yàlla naan Seydina Adama génnal.
Génnal. Ihbitu.
Lu tax Yàlla ne ko neew ko génn?
Minhaa jamii'an.
Dane ko génn leen.
Waaw, nu ko ihbit, génnal yow rek.
Déedéet.
Niwul ihbitaa sax yéen couple bi.
Waxul yéen ñaar.
Waaye ihbitu.
Ihbitu, yéen ñëpp génn Yéen ñëpp jamii'an.
Minhaa jamii'an. Ba'dukum li ba'd, bu fi kenn des ah.
Te ñaari nit rek ngay wax.
Ana ña des kon?
Ña ca des ñu ngi woon en potentialité ci biir Adama.
Ci biir Adama.
Kon Yàlla ñëpp la wàccee ndoo, xoolal bi mu wàccee Adama la ñëpp wàcc.
Ñëpp wàccaale.
Ci la ñëpp wàcc.
Moo tax déggoo ñaa mënu andi fii.
Mënu fee.
Te kenn mënu fi fàttali ko ba nga duggee.
Déedéet.
Kon dugg Adama rek kenn duggaale woon.
Wallaay ndeysaan.
Waaye génnam nga it mënu
Kon gis nga leer ko yonent bi ñëpp ngi ci en potentialité. Waaye Serigne Touba.
Damaa bëgg bala ngaa ñëw ci Sëñ Tuubaa.
Waaw.
Lii explication bi leer na.
Dëgg la.
Waaye ku bare dinaan la ba tey waxagoo alxuraan bi ak sunna, leeram nga ba mu nekkee la leer yëpp nekkaale ci biir, ku leer nga concerné yaa nga ca.
Waaw.
Moo xam yonent nga wala ngay wàlliyu bu koy donn. Loolu kat seen wax la fu ko alxuraan wax. Nañ ko génneel ci alxuraan kon.
Wallaay ndeysaan.
Kon alxuraan mën naa expliquer ne leer ko yonent bi ba mu nekkee xablal xalqi.
Sëñ Saliou, mel na ni am na mbokk mu nekk ci biir ligne bi.
Kon mbokk mi bismillah. Mbokk mi bismillah. Bismillah. Mel na ni mbokk moomu génn na. Waaw, ñu ñëw kon ci alxuraan.
Kon alxuraan mën naa expliquer ni leer yonent ba mu nekkee mbooleem leer goo xam ni leer gi concerné na rek nekkaale woon nga.
Dëgg la.
Ci misaal, mbooleem yonent bu tàmbalee ci maam Adama ba ci yonent yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam, keroog ba leer Muhammad Rasulullah amee ca ësal moog yàlla, booba la sag leer amaale.
Dëgg la.
Ndax ñoom ñëpp seenug leer gennug leer képp la.
Kon nubuwa genn la.
Nubuwa genn la. Nuuru nubuwati genn la. Yaa ngi dégg? Leer googu nga xam ci leen doon liggéey, genn leer dong la, mooy leer Moustapha.
Dëgg la.
Leer googoo jaar ci Adama ba ci yonent yàlla Isa, kenn ku ci nekk la nga ca war a indi nga indi ko la tolloog sa jamono. Ba matee nu roccee leer ga ci yow, teral sa jëmm, jël leer googee dolli ca lu ëpp tam dëpp ak jamono rof ca keneen.
Dëgg la.
Li ko dëggal mooy nan dem ci alxuraan. Saa yuy wax baatub nuuru laahi, musu koo def jamono. Amul fu ñu waxee anwaar kaa ngi may diglu. Waaye jàngaguma ci alxuraan man.
Déedéet.
Te xawoon naa ko mokkal foo xam ni anwaar am na fa.
Wallaay ndeysaan.
Nuur rek lay wax.
Man de ba sànq bi ma koy jàng.
Wallaahi.
Gisuma ci anwaar.
Wa man aslamu mimman iftara ala llahi alkadiba wa huwa yuddaha ila al islami wallahu la yahdi al qawma zalimin yuriduuna li yutfi'u bi afwahihim wallahu mutimun walaw kariha al kafirun.
nuurallahi nuurahu Walaw kariha al
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda li yuzhirahu walaw kariha al mushrikun.
wa diinil haqq ala diini kullihi Wallaahi ndeysaan.
Kon gis nga foofa dane am na ay gaay yu jug bëgg a fay leeruk yàlla gi, nuurallahi. Waaye na ngeen xam ne leeruk yàlla gi du fay mukk, ndax yàlla dana ko mottale ni mu ko bëggee.
Déedéet, wallaay ndeysaan.
Te leer googu kat jaar na ci aadama ba ci yonent yàlla Muhammad ñu tolloog 313. Te jam bu matee 3 képp dañ koy wax anwaar.
Anwaar lañ koy wax.
Te yàlla waxul anwaarallaahi, mu ni nuurallaahi.
Nuurallaahi rek lay wax Wallaay Wallaay ndeysaan.
nga xam da ko def mufrad. mooy leer ga genn la. Kon leer gi woon ci aadama ba ci Isa mooy leer Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Déggoo mu ne wala xad arsalnaa Muusa min xablika.
Ah.
Wallaay ndeysaan.
Nga xam ne genn rek la.
Wala xad arsalnaa Muusa
bi ayatina an naxrij qawmaka
bi ayatina mina zulumaati ila nuur.
Ila nuur.
Ak allah waliyul lazina amanu.
Yuxrijuhum mina sulumaati Te gis nga sulumaat jumhu la, jamhu la ci sulum.
ila nuur. Mënoon naa mina zulumaati ilal anwaari.
Waaye ila nuur.
Ila nuur genn Leer gi genn képp la.
parce que leer gi genn képp la. Allahu nuurus Masalu ka miskaatin misbaahunil fii sujjaajatin ka annaha duriyun min sagiratin saytunatin wala xarbiyatin zaytuha walaw lam tamsasu nuurun yahdillahu man yasaaw.
samaawaati wal ard. nuurihi fiiha misbaax zujjaajatu kawkabun yuuxadu mubaarakatin la sharqiyatin yakaadu yudiyu naarun ala nuurin li nuurihi Wallaahi.
Gis nga nuurun ala nuurin li nuurihi.
ala Li nuurihi.
Waxoo fenn anwaar.
Anwaar déedéet.
Moo tax fële lu mu wax yuriduuna an yutfi'u bi afwaahihim wa yaaba llaahu illaa an yutimma walaw karihal kaafiruun.
nuurallaahi bi afwaahihim nuurahu Walaw karihal kaafiruun. Ca suuratu Tawba.
Nga gis ne kon nuur saa yu koy wax Lu tax mu koy def benn?
benn rek lay wax. Ndeke kon leer gi genn la.
Kon nuuru Muhammadu googee.
Leer ga ca Aadama ak gi ca Isa genn la. Moo mate ci rasulullahi dans sa totalité.
Maa kaana Muhammadun min rijalikum rasulallahi wa kaana allahu halima.
aba ahadin walakin wa xaatima nabiyina bi kulli shay'in Halima.
Xanaa kon ba leer ga nekkee séq ak yàlla lam séq ma xablal xalq.
Ñoom ñëpp a ngi ci woon ci biir.
Kon Aadama nekkaale na, Isa nekkaale na, Moussa nekkaale na, Ibrahima nekkaale, nangam nekkaale.
Doo dégg Sëñ Tuubaa nuurun waaye hasimun.
Xad yara Man kaana fii makkata Iwaanu kisran.
bihi qusuura xaysara. ummil xuraa xayrul xurumi. Looloo ca indi hasimun ji.
Waaw.
Waaye gis nga ni leer nekk benn.
Di nga continuer sax ban iwaanu kisran sadaha fiha wa qablu rufiha samkullu fartafa nahwa samal mukarim.
Xatta sari.
Kasara. Li ajli xaw li nihtara loo ko teg?
Min nuuri.
Afdalil wara.
Rabbi alayhi sallim.
Min nuuri waxul min anwaari.
Dégg nga mu ne ahmaduna al muxtaari waaye nuurun naasi.
Nuurun naasi.
Nga xam ne mënoon naa anwaari naasi
ak beneen bi sax dañuy ahmaduna al muxtaari. Mu ne nuuru rusuli.
Nuuru rusuli.
Ar rusul luy firi?
Ar rusul mooy yonent yëpp.
Ba pare mu ne nuuru.
Kon ñi ñu yónni yëpp genn leer lañ leen yónni.
Mooy leer yonent bi.
Waaye sëñ Saliou, ni leer doone benn.
Waaw.
Mbaa yëg nga ni téere noonu la doone benn.
Téere ñi naan 104 téere.
104 téere yooyu yëpp ay jukki lañ. Alxuraan mooy téere bi.
Ci biir benn téere bi.
Xam nga xaat dun la 104.
Waaw.
Seydina Adama indi 10.
Waaw.
Seex sa doomam indi 50.
Waaw.
Indi 30.
Indi 30.
Seydina Ibrahima indi 10.
Waaw.
Yaa ngi dégg Idrissa indi 50.
Ah, moom 30 la
Moom 30 la indi. Kon Seex sa moo indi 50. Ibrahima indi 10. Moussa, Isa ak yonent yàlla Muhammad.
ak yonent yàlla Ku ne benn.
Ku ne benn.
Muy 104.
Muy 104. Alxuraan am na fu muy waxee téere yëpp waroon na wax kutubu ne kitaab.
Parce que waxuma 104 waaye 3 képp xutub la war a doon.
Kutub la war a doon.
Ndax kitaab benn, kitaab bay ni ñaar.
Ah.
Kon jam kutub.
Waaye kitaab la alxuraan def téere bi du wax téere yi de, téere bi. Dégg nga fi mu ne Kaana naasu ummatan waaxida.
Fa baxasallaahu mubashirina wa ansala kitaaba bil haqqi.
nabiyina wa munzirina mahumul kitaaba Waaye jàngkat yi nañ ma déglu waay. Yàlla na ni da ngeen a nekkoon menn mbooloo. Après ngeen réeroo. Wa an ma yónni yonent yi. Yonent yëpp bi ma leen yónnee.
Nabiyin.
Waaw, nabiyiina.
Kon jam la.
Wa anzala nag mahahum. Ñoom ñëpp yonent yëpp ma wàccel leen kitaaba, téere bi. Maa wàcce yonent yi jox leen téere yi ba.
Bu fekkoon dañuy jam lépp.
Waaw.
Moo war a gën a jóg.
Waaye maa wàcce yonent yi jox leen téere bi. Looloo tax téere yi ngay gis yëpp ay jukki la ci alxuraan. Bi téere yëpp matee, ca la alxuraan wàcc.
Te da ngay jàng sumu fi loola, sumu fi Ibrahima Ñaan seeni téere.
wa Muusee. Seeni téere. Waaye téere yëpp genn la sëriñ.
Nekk na benn téere la.
Benn téere rek.
Kon da nga cee dégg mooy principe bi benn
kenn ku ne da ngaa andi woon jukki. Téere yëpp mate ci Rasulullah sallallahu.
Ba xam nga ne noonu téere yi doona benn, nuuru doona ko benn. Nubuwat noonu la doona benn.
Moom nubuwa.
Nubuwa muy ak yonent.
Ma foog ni Daawuda daa am nubuwa, Isa am bopp boppam, dégg nga, Muusa am, Aadama am.
Kenn amu ci.
Kenn amu ci.
Kenn doo nga am nubuwa.
Muy yonent bi.
Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ak nubuwaam ci la nii sàkkal yonente bu ne la yàlloog yow, yàlloog sa jamono nga yóbbu ko.
Wallaay ndeysaan.
Benn ndaa la. Ku ne dañ lay tànqal.
Dëgg la.
Koppa jaaru jamono ji ñu tànq ci ndaali kopp.
Loolu sëñ Saliou nu mu demee?
Léeg-léeg ñu ne jamono ji kat kopp la laaj.
Waaw.
Ñu tànq ci ndaalu nubuwa kopp.
Léegi loolu luy la ji, luy dalil ji?
Yaa ngi dégg luy dalil ji ci alxuraan. Mooy alxuraan li muy bari bari bari. Bu tuddee yonente yi, di tudd seeni nubuwa, du wax ay nubuwa, ak nubuwa lay wax. Aaya bii daa boole yonente yëpp. Wala xad arsalnaa nuuhan ci suuratu Hadiid, wala xad arsalnaa nuuhan wa ibrahima wa jaxalnaa fii zurriyatihiman nubuwata wal kitaaba fa minhum muhtadin wa kathirun minhum fasiqun.
nubuwata wal kitaaba
Xam nga lu Yàlla wax? Yón naa yonent Yàlla Nuux, yón naa yonent Yàlla Ibrahim ak seeni sët ñoom ñaar. Yonent yi jeex nañ. Parce que yonent Yàlla Nuux moom la ñu tuddee abul anbiyaa il awwalin, mooy bàyyi yonent yi jiitu yëpp.
Dëgg la.
Ibrahima tudd abul awliya, abul anbiya il axirin, mooy bàyyi yonent yi mujj yëpp. Kon boo tuddee Nuuhin ak ña jiitu, tudd Ibrahima ak ña mujj, totalisé nga yonent yëpp. Yàlla ne maa leen yónni, jox leen nubuwa ga.
Jox leen nubuwa ga.
Te waxut nubuwaat ak nubuwaat mu doon jom, waaye nubu ata, jox leen nubuwa ga ak téere ba. Waaye yonente yi 313.
313 lanu.
Waroon naa mën a doon nubuwa.
Nubu waaw, mooy wàcceel leen nubuwa yi, waaye benn nubuwa la leen wàcceel.
Kon genn nubuwa am.
Noonu la wàccee genn diine nag. Loolu xam naa beneen waxtaan dina ñëw, waaye diine it sëñ Saliou benn képp la.
Benn diine am.
Fi mu ne diine yi ngay dégg yëpp, alxuraan nee na benn: al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati lakumul lislaama Diinan.
diinakum war a diitu diinan. Waaw, waxu ko addiyaan de.
Déedéet, diinan. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq, mooy diine dig li yuzhirahu ala diini Kullihi.
wa diinil ala diini ba kullihi. Gis nga li yusiru ala diini kullihi.
Kullihi ya ngeen déggoon yëpp ñu koy wax ay diine. Dafa mel ni jëmm ju doon juddu rek. Génnee tànk, génnee pooj, génnee ndigg, génnee biir, génnee dënn, génnee loos. Waaye bu bopp ba waddee ba mu toog, ci lañ naan nit ki.
Nit ki.
Waaye tànk bi kenn du ko jox tur, jàngal nga ñu ko.
Déedéet.
Du génne loxo ñu jox ko tur.
Déedéet.
Waaye jëmm jëpp la ñuy maase jox ko tur ne diw. Loolu nag mooy diine lislaam.
Diine lislaam.
Leneen lépp da doon wàcc. Loolu tax sax Yàlla bi mu bëggee jàngale ni diine benn la, Jérusalem la ñu yóbbu.
Jérusalem.
Fi mu ne chrétiens yi dañ koy màggal, juif yi di ko màggal, l'islam di ko màggal.
Wallahi.
Yonent bi sax bi muy rañaan, Yàlla na ni ko demal ba Jérusalem, foofu Bunt be ubbeekoo.
Nga yéege fa. Wallahi.
Nga yéege fa. Xoolal foofu ñëpp la jiite.
Ñëpp la jiite.
Ñëpp la jiite.
Yonent yëpp.
Yonent bu mës a andi diine, ñëw nga ci ginnaaw mu jiite la.
Wallahi.
Kon diine it genn la.
Genn la.
Kon gis nga ni kon leer googu yi ñëpp a ngi ci biir. Serigne Sall dafa mel ni ci foofu lañ tolloon ci parenthèse.
Ñëpp a ngi ci biir. Kon yonente yëpp niñ ci nekkee noonu ci biir.
Waaw.
Borom jamono yëpp it noonu la nekkee noonu ci biir. Leeral nga kon yonente ya. Kon bu yaatuwaatee nan la ca borom jamono yëpp nekkee.
Waaw.
Comme na ca Aadama ak Isaa nekkee leer na. La ca Aadama nekkee ba Isaa leer na. Noonu la ci mbooleem saxaaba bu musa doon na yonente bi.
Mu nekkee.
Noonu la ci mbooleem xutbu samaan bu musa doon yonente bi.
Nekkee.
Waaye nag en totalisé lépp tout, Serigne Touba noonu la ca nekkee.
Moo te moom it dafa am beneen maqaama.
Meneen maqaama.
Mooy daa doon na yonent bi ci leer gi.
Te doon na ko façon doon nin wow.
Te Doon ne ko doon nin wow. Lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu wa inni ahmadu.
sunnatuhul xaraa Kenn mësu ko ni doon.
Kenn musu ko ni doon ne. Kon nag sëriñ bi, lii nii la ko Yàlla tànnee.
Xablal xalq.
Xablal xalqi. Nga xam ni kon possibilité wax ak mbindeef yi xablal xalqi, loolu lu mën a nekk la. Moo tax Sëriñ Tuubaa ne dimension màggal gi nag dimension boobu la taxawee. Ñu ngi ci sababu haybatiya.
Anna Allaha araada.
Araada an anaala minu jaaha.
Wallahi.
Anna Allaha araada an anaala minu jaaha. Wala boog anna Allaha araada.
Araada rek lan.
Iraadatu googu nag Sëñ Tuubaa nee na moo sabab màggal gi, mooy màggal gi bëgg-bëggu Yàlla la. Yàllaa ko yéene mbindeef yi. Yéene ko, yéene ma ko man, Ngir jox ma ci daraja ju kenn amul, waaye yéene ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir liggéey bi ma ko war a liggéeyal, waaye yéene ko xeet wi ngir rammu gi ma leen war a rammu. Nee na film boobu nag fil ësal la ko Yàlla dessiné ba mu rafet, di xaar 18 safar jot. Man la ko Yàlla joué loo. Man mi mu ko joué loo nag muy Serigne Touba. Moom lañ doon wax tànn gi ko Yàlla tànn. Kon ndax Yàlla ku muy jox mission bu toll noonu, nga xam ne mission bi Serigne Touba nee na màggal gi def, Yàlla def na ci yiw wi mu ci def. Màggal gi pajuk aajo la ngeen bindee fi. Waaye ijxar rujuu'i ilaa xawmi wal takfina niiraana.
saxaadatana yow ma jamihil xalqi
Nga xam ne ak mucc ci safara ak fegu ci safara daa nekk ci màggal gi. Xéwal yi ci nekk yépp muy mission bu rëy. Ki Yàllay tànn ngir joué loo ko mission boobu, kooku du doon n'importe qui, kooku mooy Serigne Touba. Serigne Touba moomu nag am ñaari dimension: Cheikh Ahmad Bamba fil xalqi ak Cheikh Ahmad Bamba xablal xalqi. Fil xalqi moo feeñal Ahmadou Bamba, moo feeñal Borom Touba, moo feeñal Abdoulaye, moo feeñal Xadimu Rasul, Waliyullah.
Abdullahi, Xadimu Rasul, waliyullah.
Waaye xablal xalqi nag moo jiitu yooyu yëpp.
Mooy aaya.
Ñu doon wax ak moom nag ci xablal xalqi, mooy jëmm ji Yàlla teg di ci wane yàllaan ji. Te loolu, Sëñ Saliou, ñi ngi wax téléspectateurs yi nii dañuy ànd ak ñoom ci safar gi.
À chiffre la, loolu jeexagut.
Ndax foofu dañ fay teg suñu baaraam.
Te bu ndikkee tàmbaleewaat fa.
Tàmbalewaat fa, insha Allahu rabbi. Ndax ñun ak yéen ci cëy Serigne Touba ji fii ci Leeral.
Wallahi.
Seen émission cëy Serigne Touba bi ngeen miin, na ngeen xam ni Serigne Saliou Samb ak Boubacar Konaté dañ koy ànd ak yéen téléspectateurs yi fii ci télé bu mag bi.
Ci bis bu set.
Fii ci Leral TV, tous les jours de la semaine, du lundi au vendredi, à partir de 21h30.
Ci safar gi.
Ci safar gi nañu ñëpp xaar, insha Allahu rabbi.
Kon nag ñu jox dig dégee ci bayit bii. Sababu xëy ba di ana la araada rek ci lañ jot a toll. Fiñ ci jot a toll ci Sëñ Bamba xablal xalxi. Teg leen ci seen baaraam, dañ doon leeral xalxi yéen ni manee nekk nga am avant mbindeef ci alxuraan.
Ci alxuraan.
Kon bu ndikkee foofu la ñuy àggalee, bu jeexalee ana la araada.
Door a jàll ci an Jàll ci
ana la min hu jaaxa. jàllee jàll ci saafin xadiman. Buñ jox jàll xaadiman fi daw mi.
Insha Allahu rabbi.
Kon nag lu jiwu ba jeexul rek.
Loolu jugu fa.
Kon nan nu topp rek te xaar
Kon nag lépp lu ci njuumte rek nañ ñu ko jéggal.
Te xam ne ñàkk xam-xam la.
Ñàkk xam-xam la ak gàtt alluwa.
Waaye yéene ji ma doon ñëpp bokk jariñu.
Wallaay ndeysaan, Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci màggal
Lu ci baax nag jubug sëriñ bi, lu ci jub baaxuk sëriñ bi la.
Kon nag Sëriñ Saliou Wa axiru daawaana Wasalaamu aleykum wa barakaatu.
Maa ngi koy sante. Alhamdulillahi rabbil alamin. wa rahmatullahi taala Wa barakaatu.
ما شاء يفعل من.